Suratul Baqara. Yàlla di ñu ciy nettali ni mu bindee suuf ak ni mu bindee asamaan ak xeeti gàncax yi mu saxal ci kaw suuf, yoo xam ne wuute nañu couleur, wuute ay caf nga, te la ca gën a yéeme, menn ndox rekk moo leen arrosé. Yàlla ci ndox mi mu jëlee ci niir yi, ci la saxal kaani mu wex xat, mu saxal ci limon mu forox, mu saxal ci banaana yeeg pom yi mu saf suukar. Kon Yàlla bu nekkutoon xakiim, bu tawalee waa kaani ba ñu ñoral, day wax ne téye leen seen kaani yi ma tawal ñi nga xam ne seeni gàncax dafa war a saf suukar ci diggante pom yeeg banaana yeeg ci aju. Bu paree tamit mu seet weneen xeet wa ci ñi nga xam ne la ñuy bay dafa nekk lu forox. Waaye mennam ndox rek Yàlla saxal ci gàncax yu wuutee couleur, wuutee caf nga. Kooku Rabbul izzati wal jabarut rek moo man loola. Moo tax mu ne allazi mooy buur ba nga xam ne jaala bind na lakum ñeel leen al arda suuf firaasan mbir mu muy lal. Bu la neexee daw, bu la neexee toog, bu la neexee tëdd, te loo fi yàgg-yàgg du la sàpp. Foo nekk fu dul suuf bu yàggee sàpp la. Avion li muy neex neex, boo ci yéegoon 2 waxtu, 3, 5, wàcc rek ngay bëgg. Boo yéegoon ci bato yi nekk ci biir géej gi, balaa 2 waxtu, 3, wàcc rek ngay bëgg. Waaye suuf nag loo fi yàgg-yàgg gën fee bëgg a yàgg. Moo tax kon moo def loolu suuf. Bu ko neexoon mu nekk luy rëngi-rëngi, yëngatoog ñun ñi dee, comme ni ngeen koy déggee ci yeneen i réew yu bari. Yàlla nag musal ñu ci lu dul ñam namu ci ñoom ak nattu, te ñenn rek la ci ñu bëree bëri. Ba tey fa axraja mu génnee bihi ci ndox moomu nga xam ne moom la jëlee ci niir yi, samaraati xeeti meññant yu wuutee ay caf nga, wuutee ay couleur, risqan muy wërsëg lakum ñeel leen, ngeen man cee lekk, man cee leel seeni bàyyi may. Kon falaa taj'alu bu leen def li laay ñeel Yàlla andaadan ay ndend, di jaamu ñeneen ñoo xam ne mënuñ bind dara. Wa antum tamit moomu yéen ta'lamuuna xam ngeen ne Yàllaay bind, waaye ña ngeen wutal bëgg a wutal Yàlla ay ndend di leen jaamu, mënuñ bind dara. Kon boo bëggee noppalu, toppal kiy bind te bañ a topp ki ñu bind. Rawatina nag loo xam ne kuy xërëm yaa ko tabaxal sa bopp wala ngay yett ko. Am ci ñoo xam ne sax la ñuy defar buñ xiifee lekk ko ci seen yàlla ya. Foofu nag la gàtt xel ya. Kon suufa ngoog Yàlla bind ko, dëxal ñu ci njariñ lu fees tepp, ba tax na gox bu ne, réew mu ne, lu leen mën a dund moom Yàlla dëxëñ na ko ca suuf sa. Buñ nekkul ci politique ak ci fecc ak taggante, duñ jëggaani dara. Buñ nekkee ne nekk ñu yàccaaral di politique, nekk mbub muñ dul summi, fu ñu nekk tëgg ak fecc, ba gën koo bëgg ñi leen ko indiloon, su boobaa ci jëggaani dund la ñuy dee. Te ku jëggaani lu la dund, da nga jëggaani lu la faj. Moo tax réew yu Afrique yi sonn lool. Koo xam ne li ngay dundee France la bàyyeekoo wala Amérique, soo liggéey boo dee, boo feebaree tamit foofu rek lañ lay mën a yóbbu ñaareel, wala garab bu jógee ko foofu ñëw mën laa faj. Kon lu jar a bàyyi xel. Aaya bii nag mu tofal ci Yàlla ngi bëgg a wax ak musrikuuna yi ak munaafiquuna yi, ñii weddi alquran ne alquran de yonentu bi moo ko créé. Yàlla ne leen wax ju leen yee la te fekk yëgu leen ko, ndax yonentu bi qurayshi yu la, haashimi yu la, arabi yu la. Li ëpp ci yéen ay arab ngeen, lenn ci yéen haashimi yi na leen, ñenn ci yéen qurayshi yi leen, ñenn ñi absami yu lañ. Waaw, ñenn ñi nekk yeneen i famille ba ni Tamim ak yi ca aju. Waaw, su fekkee ne nag yonentu bi moom mii arab moo mën a créé 114 saar muy 114, kon yéen ñii di arab comme yéen, comme moom, lu ngeen gàtt gàtt aliwa war ngeen a mën a defar ba 10 saar. Saar nag mooy lu am commencement, am làmboo maanaa. La ca gën a gàtt, inna a'taynaakal kawsar, di ñetti aaya. La ca gën a gudd, suratul Baqara. Yàlla na leen kon nag faatu bi ashri suwarin mislihi muftariyaat, mënuñu indi dara. Mu ne wàññi naa leen juróom-ñeent yi, léegi indi leen ma benn. Ñu jéem jéem, mënuñ indi dara. Mu ne du ngeen ko man ba mukk nag. Aaya bi bokk na ci maanaam li mu'jizaatul alquran, bokk na ci maanaam ijaaz gi Yàlla def ci alquran.
Nga xam ne ñi paasee ñi ñëw ba bay àdduna tukki, ku mën a indi lu mel ni alquran amul. Loolu lay wax si. Moo tax mu ne wa in kuntum, bu ngeen nekkee fi raybin ci sikk, mimmaa ci la nga xam ne nazal naa wàccee nañ ko, muy alquran, ala abdina suñ jaam bi di sayyiduna Muhammad, faatoo na ngeen andi bi suratin ci saar min mislihi wu mel ni alquran ci nose, mel ni alquran ci balaaxa, mel ni alquran ci solo lu faddu. Wa doxoo na ngeen woo sax suhadaakum seen yàlla yi ngeen jàpp ne yàlla lañ, ñi ñëw dimbale leen, min dooni laay duñu ay yàlla, in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu ne alquran ji yonent bi moo ko kereel boppam. Fa in lam tafaalu, su fekkee nag defu leen ko ngir rek lottu, walan tafaalu, tur ngeen ko def mukk. Su boobaa nag kon comme du ngeen mënu leen ko def, du ngeen ko def mukk, fattaqoo na ngeen ragal naara safara alati safara sa nga xam ne waquuduha mattam ma annaasu mooy xéeféer ña, wal xijaaratu ak doj ya ñuy doj ya nga xam ne moom la ñuy jaamu ak xiram yi nga xam ne moom la ñu xettoon. Te safara woowa uiddat xadoof na ko moom Yàlla lil kaafiriina ñeel xéeféer yi pour wan leen ci mbugal. Mu ne su leen wóoree ne alquran mënu leen koo indi ci lu teew te du ngeen ko mën a indi ba mukk, fa in lam tafaalu walan tafaalu jooju bokk na ci ijaasul quran, du ngeen ko def ba mukk. Xoola ba ko Yàlla waxee ba bés ni ki tey amul kenn kenn ku mën a indi lu mel ni alquran. Benn dof rek moo doon jéem, te jéem guy def guy feeñal ak tële, ñàkk a def dese kumba sax moo ko gën, muy Musaylimatul Kaddaab. Moo taxaw ne day topp ndar wan naasiaati naan wa zaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Xoolal wax bi soof jooju. Demaan na ba naan yaa dafdau bintu dafdaayni daa iman tunaqnaqiina. Mu ne ko yow mbott mi di ñaari mbott jur la, toujours maa ngi la dégg rek yaa ngi sab ndoxam la féetee kaw, ban bi mi ngi la féetee suuf, lu waxi dara. Kon rakikatun rakika la, te rakikatun fi lafdiha wal maana qawluhu wa taaxinaati taxna la ulamaa balaaxa di ko wax di ko ñaawal. Kon gis nga tamit bi yonent bi passé ñi fi feeñ ci saxaaba yi ak ñeen jamono xante ku ci mën a indi lu mel ni alquran amut. Noonu passé taabi'i nañ jamono xante ak ñoom ku ko ci mën amut. Gis nga ko di ñëw a ñëw ba ci Salmaanu Rusdi mu yàggut mi newoon day jéem a sobote alquran ak yam, waaye dafa mujj soof ba nga xam ne dañu mujj neenal deretam ni ko waa Iran yi tegee ba ku xumay ni ku ko gis rek ñi war a rey ñu mën a faat ab bakkanam ak ñu mel ni ñoom. Kon alquran ku ko topp ndoor soof, ndax laa yatihi l baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi. Yàlla nag saa yu waxee safara safara ba nit ñi jàq, dana wax ak aljana ba ñu kontaanaat. Moo waral képp kuy waaraate kat war ngaa jàngee waaraate ci Yàlla. Su fekkee da nga fee nekk di waaraate naan diriyànke di la diglu nga naan aljana di leen jay ci seen létt yu bon ya ñu defa, seen xeesal yaag yépp, ñi nekk ca bañ tey dugg safara la leen ko yóbboo yaa nga ca. Waaye soo fa nekkee tamit di leen ragalloo safara safara safara, soo moytuwul ku la jàpp rek dana mujj toxal maanaam ond bi, wala maanaam mu fexe ba jàpp beneen poste ci kale yi. Moo waral kon deel wax safara safara ba nit ñi jàq, nga waxaat aljana ba nit ñi yaakaar, ndax nit dafa war dund ci diggante ñaari maqaama, baynal xawfi war rajaa. Deel yaakaar ba mel ni aljana bu ca kenn dugg yow lay doon, léegi-léeg nga ragal a ragal ba mel ni safara bu ca kenn dugg yow lay doon. Waaye boo demee ba toll ci la sukuraat nag, ragal sànni fële, yëg ne li may bëri bëri bàkkaar, li may bon bon, lu may bëri bëri ay toppaange, war naa tey gën a jaam boo maanaam borom boo xam ne ku tabee la, ku baax la, ku bëri yërmande la, ndax moo tuddee boppam innahu huwal barru rahim. Moo tax mu ne wa bashiri na nga bégal yow yonent bi allazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ, amanoo dëggal nañ seen ngëm ci Yàlla, wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, nang leen bégal anna lahum, anna bi maanaam bi anna lahum, ci naka ñeexal na leen jannaatin ay tool te jiri yooyu dana daw min taxtihaa ci ronam ya al anhaaru sew nde yay ñeent. Te nag kullama rusiqoo saa yoo xam ne wërsëgaleef na leen min haa ci aljana yooya min samaratin ci xeeti meññanti risqan mu di wërsëg, xaaloo ñu ne haada wërsëg wii de lazi mooy ma nga xam ne, wala haada wërsëg wii lazi dafa mel ni wërsëg ma nga xam ne rusiq naa wërsëgaleef nañu ko min qablu ci njëkk ñi dugg aljana. Lii de muy pom bi nga jox ñu yow Yàlla ak banaana beeg li ci nekk ci maanaam xeetu jus yeeg mi ngi mel ni yañ doon naan ci aljana ak yañ doon lekk, dañ doon naan ci àdduna ak yañ doon lekk. Yàlla ne déedéet, wa uutoo joxeef na leen Bihi ci xeeti meññent yooyu ak wërsëg woowu, mutashaabihan muy aji niroog bu àdduna bi ci ay couleur te wuuteeg ñoom ci caf nga. Wala hum aji nekk la ñeexal leen fiha ci aljana azwaajun ay soxna mutaharatun yoo xam ne dañ leen a laabal ci reegal ak ci taflit ak ci nandaxit ak ci xeeti sobe yëpp. Wahum ñoom ñooñu tamit xaaliduuna way béel lañ fiha ci aljana ja, buñ ca duggee tamit dootuñ génnati mukk de. Kon gis nga Yàlla kenn la. Mu ne bu ñu duggee aljana, aljana ji ay sewnde ñooy daw ca ron garab ya. Sewnde ñeent la, waaye bu ko tuddee bala koo firi, ma ngi koy firee ji ca suratul Qitaal, di xiimim gi mujj ci xiimim yi. Foofu la koy firee ji. Foofu la waxee ne anhaarun min maa'in ghayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min xamarin lazzatin lishaaribin wa anhaarun min asalin musaffa. Kon dana wax anhaar ci téere bi lu bëree bëri bëri, waaye ca xiimim rek ngay fekk mu firi ko. Benn sewnde bi day nekk ndox moo xam ne tàngul ba ëpp, seddul ba ëpp. Bu seddee ba ëpp doo ca mën a naan lu bëri, bu tàngee ba ëpp doo ko mën a naan. Benn ba dafay nekk maanaam soow, beneen sewnde ba day nekk sàngara, waaye sàngara soosa bokkut ak bii, ndax bii day yàq sa xel, te bee day gën a nàmm sa xel. Ku muñ bii nag mën a naan ci bële, ku naan bii nag doo mën a yegg ci bële, ndax bii dafa xasaw, sobewu, di yàq sa xel, yàq sa jëmm, indil la ay jàngoro yoo xam ne loo ci naan rek dencal lu ko ëpp ne danga ko fajoo ëllëg. Beneen ba tamit day nekk lem goo xam ne tabaarakallaahu bu ñu segg la, bu sell, bokkut ak lem gi nga xam ne ay yemba ko boole, boole ay matières yu wuutee, tabaarakallaahu nga door di ko door a mën a jëfandikoo. Léegi nag buñ duggee aljana jooja, ñu indil ñu xeeti fruits yi ak xeeti naan yi. Siise siise yi buñ ko ne jàkk rek ne ah, lii de mooy leen doon lekk ci àdduna. Yàlla ne leen mos leen, da ngeen xam ne duñ benn, da ngeen yëg ne caf nga yi couleur yi wut, couleur yi ñoo niroo, waaye caf nga yi wuutee na. Boo lekkee rek yàbbi saalik ne ah, dëgg dëgg na couleur yi wuute ñoo niroo, waaye caf nga yi wuutee nañ, bii ak bii duñ benn de. Moo tax mu wax loolu ne kullamaa ruziqu minhaa min samaratin rizqan lakum qaalu haadha allazii ruziqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihan wa lahum fiihaa azwaajun mutahharatun. Azwaajun mutahhara mooy jigéeni aljana ya duñ am reegal, duñ am doom, te seen digg doole, seen digg kàttan lañ la koy joxee, amul màgget timit. Jigéen gu ne mi ngi dund ci aasu 33 at, muy limab jàlla. Moo waraloon yonent bi ne màgget du dem aljana. Ba mu ko waxee waaja, màgget ma yooxu jël suuf sa di ko sotti ca boppam ba. Yonent bi ne ko ngaa jàngoon alquran? Mu ne ah kay. Mu ne ko xanaa jàngoo? Mu ne inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran. Ci nii nga màggatee, bu ñu la dugaloon aljana, bànneex ba sax da lay seeyal. Te nii nga duggee màggatee, boo duggoon aljana mën nga koo salteel. Aljana nag luy salte amul fa ak lu ñuy salteel. Kon ci sa digg kàttan ci ngay dugg aljana. Su boobaa tamit góor ñi noonu la ñuy toll, soxna yi toll noonu. Góor gi gën a néew soxna ci aljana, gën a néew lu mu jaamu Yàlla, dana am 4000 ci misaal ciy jànq, 8000 ciy jeeg, 100 soxna yoo xam ne xuuru ay ni la ñuy doon. Su boobaa nag foofa amul tële, amul ñàkk kàttan, amul dara. Moo waral kon nag ku muñ soxna yi la lewut fii, soo ëllëgee Yàlla nag jox la ci soxna yooya, te su boobaa yaakaar naa danga ca doyal. Kon nag te la ca gën a yéeme, amul joxe dépense, duñ la laaj dara, xéewali duñ jeex te yow doo xam fu muy bàyyeekoo, doo ci am benn coono. Kon nag wuutee naag aljana ci, maanaam àdduna dafa wuuteeg aljana ci yu bëri. Aaya bii tofal ci nag mooy inna Allaaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa. Li ko tax a wàcc, Yàlla dafa tuddoon ci téeréem bi Ankabut, ba tuddee na ko aw saar muy jargoñ, tudd na tamit weñ. Léegi nag yahuud yi commencé naan waaw, Yàlla mi ñu wax ne ku màgg la, naka lay tuddee ci téeréem bu màgg bi ak moom mu màgg mi mbir yu xeebu yu ñàkk solo yi mel ni weñ ak mbir yu xeebu yu ñàkk solo yu mel ni jargoñ? Bañ waxee loola nag, Yàlla wàccee aaya ji, wane ne man Yàlla bàyyiwuma benn détail. Lu mbir rëy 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 danaa ca wax, lu mbir tuuti tuuti tamit danaa ca wax. Te yéen ñi xeeb yoo, da ngeen a xamul rek. Xanaa xamul leen ne yoo mbindeef la mu tuuti mu yéeme, ndax yoo li muy tuuti tuuti, lépp luy maanaam tabaarakallaahu ñay di am rek, yoo am na ko tay, maanaam yoo am na lu ñay amut. Ndax ñay amul ay mbagg, te ñay yoo am na juróom benn tànk ak ñeenti mbagg. Jàllar bi ko am bakkanab ñay, jàllar bi ko am tamit geenu ñay. Mu nekk koo xam ne lu am yëg-yëg la, lu Yàlla bind yoo moo ci ëpp yëg.
Bu la doon matt booy xaw a yëngatu rek mu daw, dafa am yëg. Ñetteel bi, yoo mi ngeen di xeeb, lu Yàlla bind moo ci ëpp fit. Moo am fitu fekk bakkan buur boo xam ne garde corps yaa ngi ko wër, yore seeni ngànnaay, mu dal ca bakkan ba matt ko. Te yoo mi ngeen di xeeb moo mën a fekk mbër mu entraîné, nekk champion wu jamonoom, mu daan ko te bëreewut ak moom, ndax day ñëw rek pikiir ko feebar, mu jëlee ci maanaam jàngoro dee. Kon yoo xeebu wut de, Yàlla bindut lu xeeb, Yàlla bindut lu dul jariñ, lu mu bind rek am na lu man. Moo tax xukamaa yi di wax ne fit wi nekk ci yoo bu nekkoon ci gaynde, doomu aadama dootul dundati ci kaw suuf, ñëpp dee nañ. Ndax da ngay tëju sa néeg, nekk sa saal, say soxna wër la, say doom, mu jéggi ñëpp ñëw dal ci sa bakkan. Loolu bu ko gaynde manoon, kon ñëpp dee nañ. Kon nag yoo nekkul loo xam ne lu xeebu la de. Kon arab yi danañu sadd ci yoo maanaam ñeme, comme ni ñuy saddee ci léeb xorondong, mën a dajale ak mën a fàggu dundam. Ba lenn ci ñoom danañu denc dundam 7 at. Kon loolu lépp Yàlla wane na kon binduma lu xeebu, binduma tamit lu tuuti. Lu ma bind rek am na njariñ. Te gis nga weñ yi ngeen di xeeb ak ngelaw li, bu taxutoon ak ñoom àdduna day xasaw ba kenn du fi dund. Xet ak àdduna ñaara ko yóbbu, mooy weñ ak ngelaw. Bu ngelaw amutoon, weñ amut, àdduna dana xasaw ba kenn du fi dëkk. Te ñaareel bi, yoo ak weñ Yàlla bind na ko ngir toroxal kuréel. Benn buur dafa mos a toog def discours, weñ wi ñëw dal ci bakkan ba, mu xëcc ko dàq, mu dalaat ca, mu xëcc ko dàq ba mu ci dagg discours am ba. Benn waa ñu ko: xam nga li tax Yàlla bind weñ? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dafa bind weñ ngir toroxal jabaabira ya, kàccoor ya. Ndax ñi lay escorté nag, li ñuy mën a yore sa sécurité, sécurité weñ ak yoo bokkut ci. Kooku moom kenn mënu koo dàqal. Boo fi nekkee tamit, Yàlla jox lay kër, koo luye bu la fay ba weer dee nga génnee ko. Léegi-léeg nga am locataire yoo xam ne mënoo leen a génnee. Benn janax yaa ngi sa biir kër, mënoo ca dara. Mbóot yaa ngi fa, mënoo ca dara. Yoo yaa ngi fa ak weñ yi te mënoo ca dara. Te bu weer dee duñ la fay dara te dañ lay lox. Kon Yàlla xakim la. Moo tax buur ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yastaxyi, du bàyyi ngir xers, an yadriba, muy sadd, masalan léeb maa léeb wow, ba'udatan yoo la, wa maa fawqaha, wala lu ko kawe ba mel ni maanaam, ba mel ni ñay. Waaye fa amal lazina daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, fa ya'lamuun, danañu xam ne annahu, naka léeb boobu, alxaqu, mooy dëgg ju sax, min rabbihim, bu bàyyi ko seen borom. Waaye wa amal lazina daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, fa yaquluun, danañu wax ne maaza araada laahu, an lan na mu Yàlla, bi haza, ci lii, masalan ci léeb, tamyiz la. Waaye Yàlla ne yudillu, dana réeral, bihi, ci léeb wii, kasiran ñu bëri, wa yahdi, dana gindi, bihi, ci léeb wi, kasiran ñu bëri. Waaye wa maa yudillu, du réeral, bihi, ci léeb wi, illa al fasiqin, ndare kàccoor ya. Ñoo ñaay ñam. Mu ne allasina, ñooy ña nga xam ne yanquduuna, dañuy firi ahdallaahi, kóllëre rek Yàlla, min ba'di misaaqihi, gannaaw bi ko Yàlla feddalee, te mooy topp yonantu bi, gëm ko, bañ a nëbbu ay melo. Wa yaqta'uuna, ñuy dagg, maa amara laahu, la digle na Yàlla, bihi, ci moom, an yusala, ba jokkeef ko, te mooy jokk seen mbokk gi, jokk Sayyiduna Muhammad. Wa yufsiduuna, ñuy yàq, fil ardi, ci suuf. Ulaayika, yooye gaay, melokaanu ñetti melokaan yu bon ñii, hum, ñoom laa wax dong, alxaasiruuna, ñoom a di way perte ña de. Kon gis nga ko, dafa bokk ci seen jikko dagg kóllëre, dafa bokk ci seen jikko ñoom munaafiquuna yi dagg loo xam ne Yàlla digle ñu jokk ko, dafa bokk ci seen jikko yàq suuf di ko gàllankoor ci ak weddi ak tamit di feesal suuf tépp ci ay bàkkaar. Yàlla nag andi tabaarakallaahu istifham boo xam ne taajub la, ne kayfa takfuruuna, kaawteef naka ngeen di weddee, billaahi, ci Yàlla, wa kuntum, te nekkoon ngeen, amwaatan, di toqantal maniyu ci seen biir ndiggi, seen ndiggi waajur yu góor yi, fa ahyaakum, mu dundal leen, maanaam ci seen ruxamu yaay yi, gannaaw si gi mu génnee leen fa, dundal leen ci kaw suuf ba seen diir jeexee, summa yumiitukum, topp mu rey leen, summa yuhyikum, topp mu dekkilaat leen ci seen biiri bàmmeel, topp nag ngeen jëm ci péncam Yàlla ma, ñu fay leen seeni jëf. Moo tax mu ne summa topp gannaaw si ga, turja'uuna, def na dellu leen yéen ñëpp, ilayhi, jëmee leen ci Yàlla, mu fay leen seeni jëf. Huwa, moom buur boobu, war na fay seeni jëf. Allazi, mooy buur ba nga xam ne, xalaqa, daganal na, lakum, ñaan leen, maa fil ardi, li nekk ci suuf, jami'an, li muy mboole seen, lépp lu nekk ci suuf moo leen ko bindal, tàggatal leen ko. Summa stawaa, topp mu jublu, ila samaa, jëm ci asamaan, fa sawaahunna, mu mujjal leen, sab'a samawaatin, ñi di juróom-ñaari asamaan. Wa huwa, moom Yàlla, qadirun, aji hattan la, wala alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lëf de. Yàlla ngi leen di yéem, naka ngeen di mën a weddee lu weddi wuhut.
Naka ngeen di wanee gannaaw loo xam ne lu gëmu la, te mooy man buur bi leen jëlee ci lu xeebu muy toqantal ma niyu, ma roof ko ci seen ndiggi waajur yi, denc ko fa. Te lu sa waajur feebar feebar, luñ ko opéré, lu accident ba rëy rëy, kenn du gis toqantal ma niyu mu tasaaroo. Fa ma ko denc kenn xamu ko. Ma jël ko denc, mu jël dénk ko yaay ya, ñi denc ko ci ruxum ya. Bala ma soob benn ngeen def fa 4 weer, ma door caa war rooxu, ngeen lekk li seen yaay yi lekk, di ca naan. Seen logement ba neex lool, tàngut ba ëpp, seddut ba ëpp, seen lekk ak seen naan dara tardewut, te mosuñ leen indil facture. Ngeen nekk te lu ma soob 6 weer moo ca gën a tuuti, 9 weer moo gën a mat, 5 at wala 4 at moo ca gën a bëri. Comme imaamu Maalik yaayam ëmb na ko 4 at, ñi ne 3 at. Ngeen door a génn ci kaw suuf nag, ànd ak lompañ lool, mënu leen a dox, mënu leen a wax, ñi leen di teete ba ngeen xëy nekk ponkal, mën a wax, mën a dox. Amu leen dara lu ngeen may njukkalee lu dul di ma weddi ci man mi leen jaarale fii yépp. Léegi nag gannaaw si loolu daa leen rayaat, ni xar suuf dugal leen ci, ngeen nekk fa lu ma soob, ma dekkilaat leen, pang leen, indi leen ci mennam pénc, fay leen sama seen jëf yi ngeen doon jëf. In xayran fa xayrun wa in sharan fa sharrun. Kon de man yéem naa man Yàlla naka ngeen may weddi ak fi ma jaar ak yéen. Kon gis nga ko aaya bi, déggee ngeen ci ne suuf la Yàlla njëkk a bind, waaye asamaan la njëkk a tàllal. Ndax bu bindoon suuf tàllal ko door a bind asamaan, ñu gàtt xel ñi dañuy wax ne Yàlla dafa taxaw ci kaw suuf door a bind asamaan. Moo tax mu ne wal arda ba'da zalika daxaaha. Kon nag suuf la njëkk a bind, waaye asamaan la njëkk a tàllal. Léegi nag bind ko nag mu nekk mbaar mu yaatu mii, yaatu waaye ma fa mu yem Yàllaa ko xam, te lépp bilaa imaadin tarawnaha. Suuf tamit gis nga ni mu toll, la ko Yàlla dëgëralee moo ko xam. Waaye toujours ci Alquran bu Yàlla tudd suuf da koy mufratal ne al ardu, buy tudd bi maanaa asamaan da koy jamoo. Li ko waral, suuf juróom-ñaar la, asamaan juróom-ñaar la, waaye suuf juróom-ñaari yépp ñoo niroo couleur, ñoo niroo matière. Juróom-ñaari matière yi niroo yi nag ak maanaam couleur yi niroo yi, mu gendee ko jàppee ko muy benn, moo tax mu def ardu, doo wax arduna ñaareel. Donte dagan na ñu yégal ko ci jamoo muzakkar salim, rafaaxee waaw lu muy defati yaa. Waaye toujours samaawaat ngay jàng moom juróom-ñaar la, waaye couleur yi dañoo wuutee ba tey tamit, gannaaw matière yi tamit dañoo wuutee. Soo doon seet asamaan su njëkk moo asamaanu ñaareel niroo tolloo, niroowuñ couleur ak ba ca ñetteel ba, ba ci juróom-ñaareel ba. Asamaan su ne nag ak moromam doxab 500 at la. Asamaan su njëkk si ak suuf si tamit doxab 500 at la. Benn bi boo ko seetal fa mel ni fuurit mu way muñ dajale. Bu njëkk bi boo ko laalee wala nga xool ko loolu lay jox. Bu ñaareel bi dafa mel ni per, bu mel ni verre bu ñu rattaxal bu weex. Bu ñetteel bi dafa mel dañ ko liggéey ci matière weñ gu ñuul. Bu ñeenteel bi dafa mel dañ ko liggéey ci përëm. Ba tey maanaam bu juróomeel bi dafa mel dañ ko liggéey ci xaalis matière bi. Juróom-benneel bi dafa mel dañ ko liggéey ci wurus. Juróom-ñaareel bi dafa mel dañ ko liggéey ci ay peme, ay per. Kon couleur yu wuutee yooyu ak matière yu wuutee yooyu moo waral toujours fu ko Yàlla tuddee da koy jamo jamo mu annas salim, te mooy rafaaxee dàmm lu muy defati rek kasra. Léegi nag aaya bi tofal ci Yàlla ngi ciy jàngal xalifa, xilaafa gi mu xilaafaal suñu maam Aadama, nga xam ne moo njëkk a nekk xalifaab Yàlla ci zahir ci kaw suuf. Waaye ki njëkk a nekk xalifaab Yàlla ci baatin mooy Seyduna Muhammad. Moo taxoon Ibnu Farid ba ko sataxaat yi daane wëlli wi daane mu waxee ci làmmiñu yonantu bi ne inni wa in kuntu ibnu aadama suratan fa lii maanan waaxidun, fa lii maanan waaxidun bi ubuwati, fa lii maanan shaahidun bi ubuwati. Mu ne su fekkee de dama nekk di doomu maam Aadama, am na aw melo wuy seedee man maay baayam. Loolu fa waxee ci làmmiñu Seydina Muhammad. Ndax wëlli yu bu ne bu ko sataxaat daanee la mu jeex rek ca loolu lay waxee. Bu jeexee ci jëmmi Yàlla ja, làmmiñu Yàlla lay waxee. Bu jeexee ci jëmmi Seydina Muhammad, làmmiñu Seydina Muhammad lay waxee. Bu jeexee ci jëmmi Isa wala Moussa ci lay waxee. Cheikh na Tijaan nag boo gisee mu gën a foor yeneen wëlli yi, sa taxaat yooya musul koo daane ba mu wax lu hëpp xel, ba mu wax loo xam ne bu hëpp bu paasee dafa nekk lu xel mënta gëm wala lu jëf mënta, lu cër mënta jëfandikoo. Moom toujours lu mu rëy rëy rek ma nga xam ne sa bopp. Moo tax bam ne xaddamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin.
Tabaarakallaahu, Muhammadul Xaali laaj ko ne ko da ngaa nekk ci màndi gi daan dañ wala yu wala yaa ngi ci wuri? Mu ne ko maa ngi ci wuri de. Mu door ko nag ne ko ndax Abdul Qaadir Jilaani waxoon na loolu? Mu ne ko wax na dëgg, waaye benn tànkam balaa waxoon, te ci jamonoom la ko tënkoon, te ñett yëf a taxoon. Jamonoom lépp moo ci ëpp xam-xam, moo ci ëpp wilaaya, moo ci gën a rafet askan. Man nag sama ñaari tànk yi laa wax, te maa ngi ko wax min ladun aadama ila nafxi fi suur xadamaaya haataani laa wax. Kon ba bay àdduna tukki dootoo déggati ko ko waxti. Mu ne ko ndax Yàlla dafa lott ci bind wala yu bu la gën a foor, jox ko lu gën a rëy lim la jox, ba koo ko wax lu gën a rëy li nga doon wax? Mu ne ah kay, kartanal Yàlla man na ko, comme ni manee bind ku gën a foor yonantu bi, jox ko lu gën a rëy lam ko jox, ba koo ko wax lu gën a rëy la yonantu bi daan wax, waaye ba ko kartan la ma ne coobar ya namu ko. Kon Aadama ngoog premier xalifaam, di premier xalifa Yàlla ci zahir ci kaw suuf. Li ko waraloon nag, naka jekk suuf amoon nañu fi dëkk, am ñu dëkkoon ci asamaan di ay malaaka, banu jaam dëkk ci kaw suuf, ci la Iblis bokk. Bañ fi nekkee nag di tuurante dereet, di yàq suuf, indi ak bewte, Yàlla xebal malaaka yi dëkkee asamaan su njëkk si, dàq leen, ñi dëkk ci doj yi, ñi dëkk ci montagne yi. Suuf nag amatul ku fi dëkk diiram lu mat 70,000 at. Yàlla nag dajalewaat malaaka yi ne leen damaa bëgg a undi ku ma wuutal ci kaw suuf. Moo tax ñu ne ko atufsidu fiha, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, ndax da ngay defati ci kaw suuf ku koy yàq comme ña fi njëkkoon nekk nañ ko doon yàq. Yàlla na leen inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamut. Ki ma fi indi xam naa ci moom loo xam ne xamu leen ko, te danañ ci yegg. Loolu tamit liñ ciy jàngee mooy ndeke diisoo lu ama am njariñ la. Loo nekk nekk buur wala nga nekk kilifa ak kër gi, ak lu sa may rëy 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 rëy, soo bëggee sa doxalin yàgg, sa doxalin jub, del diisoo ñi ngi ko séq. Ndax Yàlla bu ko neexoon rek mu xëy ne sëpp aadama ci kaw suuf te du diisoo kenn. Kon bu ko defee day jàngale. Yonentoo ëpp ñëpp xel, waaye la xel may rëy rëy rëy, Yàlla defe ne ko del diisoo, wa shaawirhum fil amri. Kon ndeke diisoo nekk na lu ama am njariñ. Xukamaa yi daanañ wax ne ñett duñ doylu ci ñett. Nit lu xelam rëy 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 du doyloo diisoo boroomi xel yi ñu yokkal ko. Fas lu mën a mën a daw du doylu karawaas buñ koy xuppee wala di ko ko dóoree. Bu doon léegi nga ne oto yi, lu oto ba baax baax mënta ñàkk essence wala gasoil buy tax mën a def, bu ko amul du tàkk. Naka noonu mën a jigéen lu mu fegu fegu ak lu mën a mën a jaamu Yàlla du doylu ci ut jëkkër joo xam ne moo koy wéttali, parce que xarisa la boo xam ne Yàllaa ko ko mooñaale. Mu waral kon diisoo nekk na loo xam ne lu ama am njariñ. Moo tax tamit Yàlla diisoo malaaka yi ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Waaye tamit gis nga ko bam ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ñoom tamit ñu taxaw ne ko naka nga fi indeetee keneen te ñun ñoo gën a xeyoo nekk fi xilaafa. Kon ndeke daal li ngay déggee mooy buur buñ ko mas a fal, fokk mu am ñu la contre nekk ca gannaaw ne kii fal gi ñu ko fal xeyoowul ko. Amul benn place bu ñu mas a jox nit te maanaam nit taxul taxawul discuter ni lii xeyoowul. Moo tax Yàlla bi mu njëkkee def aadama muy xalifa, malaaka yi ne ko ñoo ko xeyoo, ndax wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gis nga tamit Yàlla ba mu jëlee banu Israël andil leen buur bu ñu tuddee Taaluuta, ñu taxaw taxaw discuter ne ko anne yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulk ndax walam yu'ta sa'atan minal maal. Yow Yàlla naka la koy defee ki bëgg a def kii buur? Wax loola yonentu ba, ñun ñoo ko gën a xeyoo nekk buur, mi ngi nii yow dara boole ko amul xam-xam. Yàlla ne ah kay, inna laa stafaahu alaykum, man Yàlla tànn naa ko ci yéen, tëbb ko xam-xam ak jëmm ju rafet. Kon tamit man Yàlla maa tëbb, maa tànn aadama ci seen kaw. Inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala Ibrahim wa ala imran ala alamin. Kon naka jekk loo bëgg a samp rek ne diw la rek, dana am ñu taxaw opposé. Opposant mënul ñàkk ci àdduna, loolu la Yàlla lay dogal. Bu doon kenn ñàkk maanaam oppose ku ko opposé, kon Yàlla ñàkk ko, waaye tey la ko gën a bëri. Kon moo tax mu ne inni naka man jaailun aji def si laa, jaail bi maanaam sa ajaalu fil ardi ci suuf xalifatan kuutal, koo xam ne dama koy roof sama melo, muy doxee sama melo, yore sama kàddu. Xaaloo malaaka yi ne ko atajalu, ndax da ngay defati fiihaa ci suuf man koo xam ne yufsidu dana yàq fiihaa ci suuf ci ay moy, comme na fi ba niw jaan nekkee woon di ko yàq, wa yasfiku muy tuur dima a deret, comme na fi ba nu jaan nekkee woon di tuurante ay deret. Sama borom ne leen ñu tofal ca nabi ne ko wa nahnu ñun nu sabbihu danañu sàbbaal bi hamdika mbir mu ñu làmboo sant sax, Wa nuqaddisu, danañu sellal, laka ñeel la. Lépp lu xelloo yow lañ lay jox, lu xelloowut ak yow duñ la ko jox. Damay ragal na nga indi fi koo xam ne du xam sa xel la. Kon bëgg na ko war na ko ñun ñoo xelloo li nga bëgg a def. Qaala, sama borom ne leen: inni, naka man, a'lamu, xam naa, maa laa ta'lamuun, loo xam ne xamu leen ko ci ak maslaa ak li ma nëbbu ci moom, ci kuy topp ak kuy mooy, xamu leen ci dara. Kon gis nga, boo gisee banu jaan yi wax lii, dañoo xool ci nit, fekk ci moom ñaar yu bon, waaye gisuñ Yàlla nëbbu leen benn bu baax. Nit koo gis dafa ànd ak ñaar yu bon ak benn bu baax. Xam nga dañ ko njëkk a wax ne ko man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, wa yasfiku dimaa, ñaar yu bon a ngoog. Mooy benn bi mooy mer baaxut, beneen bi mooy bànneex. Maanaam topp sa bànneex, doomu aadama dañ ko moo ñaaleeg bànneex boo xam ne bakkanam moo ko koy ñulu, kooka moo koy yóbboo mu yàq suuf ci jaxasoog jongoma ju mu war a jaxasoog, ci xiir ci lekk ci alal joo xam ne lewut ko, ci wax joo xam ne bari na te benn njëriñ nekkut ca, ti yàq ab diggante ak yu mel noonu. Waaye tamit tatak mer ga gi nekk ci yow, nga xam ne bu meree rek nga gis sa bët yi maanaam buqeeku, nga gis maanaam sa siddit yi, baat yi taxaw, sa bët yi xonq cor, loola moo la yóbboo mu mel ni ngay tuur deret. Koo gis mu rey nit rek, faat moromam bakkanam rek, xel ma neexatu fa. Maanaam mer gaa taxaw, tatak mer ga ba mel ni safara buñ taxal ci kawam, mu tàngoor ba mujj def loo xam ne buy paase rek mu rëccu. Mu ne ko nag kon yow ki nga bëgg a def xalifa ci kaw suuf, gis naa ci moom ñaar yu bon. Gis naa ci moom tatak bànneex bu koy yóbboo mu yàq suuf, dana ko yóbboo mu tëdd ak jongama ju mu war a tëdd ak, dana ko yóbboo muy lekk xalal ju ko lewut, dana ko yóbboo muy xëccoo nguur, dana ko yóbboo tamit muy wax lu mu war ta wax, di ko jëf ci juróom-ñaari cër yi nga ko jox yépp. Waaye gis naa ci moom tatak mer goo xam ne bu ko roofoo rek mën naa tukkal àdduna. Yàlla ne la: inni a'lamu ma la ta'lamun. Inni a'lamu ma la ta'lamun mooy xam naa ci moom benn bu baax boo xam ne bu ko toppatooxee mën naa dem ba ñaaram yu bon yi nëbb. Loolaay lan mooy xel ma. Tax xel lu am solo. Mu ne ko nag moo ñaale naa ko ak xel moo xam ne su ko toppee xel mi di ko kondir, xel maay dem ba effacé tatak mer ci moom ba dootul rayati kenn. Xel maay dem ba effacé tatak bànneex ci moom ba dootul yàqati suuf. Kon ndeke kenn ku ne am nga ñaar yu bon ak benn bu baax, waaye benn bu baax boobu boo ko toppee dana dem ba not ñaar yu bon yi. Boo ko sàgganee nag, ñaar yu bon yi moom bu ñu xëccoo kenn kenn rey ko, ndax ñaara man benn. Kenn du Yàlla. Léegi nag Aadama ngoog, Yàlla bind na ko. Bi mu koy bind nag dafa yónni malaaka. Jibril la njëkk a yónni, mu dem war a tibb suuf yu wuutee ci ay ndox yu wuutee. Ba mu demee bëgg a tibb rek, suuf ne ko: maa ngi muslu Yàlla ci yow, bul tibb ku Yàlla yi bind mu nekk koo xam ne boo liggéey bu ko moyee ñi koy lakk di ma lakkaale, bàyyi ma fi. Mu yónni Mikaayil, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Mu yónni maanaam Israfil, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Asrail, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Israfil la yónni, suuf wax ko loola, mu bàyyi ko fa. Ba mu yónnee Asrail la muy malakal mawti, suuf wax ko la mu wax moromam ya. Mu ne ko man tamit muslu naa buur bu day ne Yàlla di ma yónni, la ma yónni ma fekk ko fa di ko fa bàyyi, foog ma tibb sooy dee ak sooy dund. Ba mu ko indilee Yàlla nag, Yàlla ne ko: waaw, xanaa suuf waxu la li mu wax sa morom yi? Mu ne ko: ah kay, waaye man tamit wax naa ko lu ko sama morom yi waxut. Buur bu day ni yow doo ma yónni lu ma fekk ma ko fay bàyyi mukk. Yàlla nag ne ko: kii may bind yow laay, su ma soxlaa rox gi yaa ma koy jëlalil. Soo koy jëli doo ko yërëm ngir ñàkk, ngir feebar, ngir njaboot, waaye soo koy jëli tamit doo ko ragal ngir buur bu mu doon ak ñi ko ay garde corps yu koy wër ak yooya. Moo tax tamit Yàlla malakal mawti lañu boole mooy doggali suñu roox yi di ko yóbbul Yàlla ci kàttanam. Qul yatawaffaakum malakul mawti lazi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uun. Moo tax moom du yërëm. Bu doon yërëm nit ku ñëw takk soxna bees, njaboot gu ndaw gi wër ko, mu tabax këram yaakaar ko, mu ñëw rek jëlee ko fa, loolu lépp mu ñàkk ko wan ko gannaaw, yërëm lu na. Bu doon yërëm du fekk jigéen buy matu, doom ja dem bay génn, mu ñëw doggale yaay ja ak doom ji yëpp boole leen yóbbu. Fu ku am yërmande mënuloo ko def. Bu doon ragal tamit du fekk buur, tabaarakallaa, bu mel ni buuru Amérique wala buuru Angleterre wala kenn ci buur yi nekk Europe, garde corps ya mu am ak la koy wër, sécurité ba na mu mel, tabaarakallaa, mu ñëw jël bakkan ba. Kooku ku am fit, ku am maanaam fit, maanaam foofu la mën a yem. Moo tax mos nañ koo laaj ne ko: ndax mos ngaa yërëm? Mu ne: ah kay, benn yoon. Ndax mos ngaa ragal? Mu ne: benn yoon. Mos ne mos naa fekk benn jigéen buy taxan ci àll ba, mat wa dal ko.
Yàlla ne ma bëgg naa nga jëlee fi bakkanab yaay bi te bàyyi doom ji, te ci digg àll ba la. Ba doom jay daanu rek ma jël bakkanab yaay ja. Keroog de moom wax dëgg Yàlla yërëm naa ko. Ñu ne ko ndax mos ngaa ragal? Mu ne ak kay, mos naa Yàlla yebal ma benn buur bu ma war a jël, li koy garde ci ay nit ay junne junne la. Kenn ku nekk ma nga xulli bëtam ya, yore bi maanaam ngànnaayam la di xool di ngir wàllu sécurité am. Ma xam ne keroog xaw naa tiit ne ñii de buñ ma gisoon rek tey du ma doy. Yàlla nag xamal ko ne ko liir bi nga yërëmoon ngir jël bakkanab yaayam ba mooy buur bi nga tey ragal ngir di jëli bakkanam ba. Kon Yàlla rek a Yàlla. Mu bind Aadama nag ci meloom, inna laa xalaqa Aadama ala suratihi, loolu la Yàlla wax ci hadiis qudsi yu. Waaye loolu dafa bëgg a wax ne Yàllaa ko xabal melow jalaalam wa ak melow jamaalam wa. Aadama Yàlla roof na ko jikkoo Yàlla, ndax ku bëgg a nekk xalifaab Yàlla da ngaa war a yore jikkoo Yàlla. Aadama moomu nag Yàlla bind ko, jox ko juróom ñeenti pax, juróom-ñaari pax yépp ci kaw bopp la nekk, mooy nopp ya, bët ya, paxi bakkan ya, gémmiñ ga. Waaye yeneen ñaari pax yi nekk ci ronam, bii dañ ciy tuuree ndox, bii ñi ko bii maanaam leneen la ca aju. Mu jàllal bi ko nag leen lu nekk mu boole ko moom Aadama. Booba nag 60 xasaba la woon ci gudd ñaay. Ba tey sax bu ñu la waree bàmmeelam ba bàmmeel bu gudd la. Aadama bu ëllëgee tamit bu ñuy dem aljana, ñun ñëpp suñu jëmm yi noonu lay toll, 60 xasaba. Waaye suñu jëmm yu tuuti yi, rawatina africain yi, koo ci xool boo koy ba max muy bëgg a daanu, kooku bëgg a dugaloon aljana, bànnee xam ba ak mënu ko attan. Moo tax kenn ku ci nekk booy dekki ëllëg ci jëmmi Aadama ci melokaanam mu rëyaay ga noonu ngay toll, ndax nga mën a attan soxna yi, ni nga mën a attan tamit xéewali aljana yi. Waaye suñu jëmm yu tuuti yi ku ñu dugal aljana yi seet. Kon Aadama ngoog. Léegi nag Yàlla toujours ku mu fal moo lay jox nu mu la falee. Ba mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ñi bëgg a taxaw di ko kontu ak la ñu wax, mu ne taxaw leen nag, kii ma fal dama ko wutal yóbbal. Yóbbal ba nag mooy xam-xam. Ku bëgg a jiite da ngaa war a am xam-xam. Waaye ku bëgg a jiite nit ñi ci ay xat, bëgg leen a jiite ci jikko, bëgg leen a jiite ci juddu, bëgg leen a jiite ci pexe te xam-xam nekkul fa, du mujj fen, du dem beneen fen. Xam-xam mooy ilimaan, mooy jiite. Lu mu jiite, lu mu jiite loola baax, lu mu wan gannaaw loola yàqu. Yàlla nag jiital na Aadama ci kaw ñu ko mag, ci kaw ñu ko ëpp luñ jaamu Yàlla, waaye nag xam-xam rek a tax. Kon nit ki bu la ëppee jaamu Yàlla, ëpp la ay xat, ëpp la juddu te nga ëpp ko xam-xam, bu ngeen dajee yaa ko war a jiite. Moo tax mu ne wa allama, xamal na laahu Yàlla Aadama, Aadama dafa asaf allahu ja. Wa allama, xamal na Yàlla Aadama, Aadama al asmaa, tur ya, kullaha yépp. Summa topp gannaaw ga aradahum, mu gaaral tur yooya alal malaakati, ci malaaka yii, daan ko wax ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha. Fa qaala, sama borom ne leen ngir yedd leen, am bi oo nii solo leen ma bi asmaa yi haawulaay, ci tur yi le gaay, tur yi ma desee yii, seen jëmm yi, wax leen ma ñu tudd. Oto fa woon, ordinateur am fa woon, caméra am fa woon, lépp lu ñuy soxla ci àdduna man fa woon, jëmm ja. Yàlla ne leen lii nu tudd xamuñ ko. In kuntum, dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu ne mënumaa bind ku leen ëpp xam-xam, mënumaa bind ku leen gën a baax. Xaalu, malaaka yi wàcc si ne ko subhaanaka, tudd nañ sag sell, laa ilma, déet xam, lanaa di ñu ñeexal, illa maa allamtanaa, lu dul loo ñu xamal, te li ñu xamal nag lii bokkut ci. Innaka, naka yow, anta yow la laa wax, tawkiid la, alalimu, yaay aji xam mbir yépp, alxakimu, yaay aji xereñe ya ba mbir mu ne fa mu dëkk rek nga koy dugal. Kon gis nga ko ba Yàlla dessin mbooleem jëmm yu fi nekk tey ci kaw suuf, ne leen lii num tudd, lii num tudd, xamuñ ca dara. Yàlla nag door a wax Aadama ne ko nag kay xamal lii nii mu tudd. Am Aadama ne leen lii mooy ordinateur, lii lay jariñ, soo bëggee dugal site bi nangam di fi nga koy dugalee, war leen leen. Lii mooy caméra, lii lay jariñ, lii mooy rajo, lii mooy télé, lii lay jariñ, lii maanaam mooy tabax, lii mooy lal. Loolu lépp xamuñ ci woon dara. Moo tax kon xam-xam mooy jiite. Kon Aadama ci lim daanee malaaka yi mooy xam-xamu ilmul luxati. Ci la borom xam-xam yi jëlee ne xam-xam yépp gannaaw wéetal Yàlla bi ci ëpp doole mooy xam-xamu luxa. Luxa mooy benn lu ne nga xam nam tudd, lii lii la, lii lii la, lii lii la, lii lii lay jariñ. Ci la leen Aadama daane. Yàlla nag ne leen ki xam mosta dañ di jiitu, te ki jiitu warul dañ mukk tamit ñi koy teral di ko màggal. Kon nag yow Aadama yaay maître bi tey, ñii say élève lañ, jàngal leen li nga xam te ñoom xamuñu ko, buñ ca bàyyee ko tamit ñoom ñi màggal la, sujjóotal la, topp la. Ndax ay maître kat, ab maître ay élève am war nañ koo màggal.
Moo taxal sama borom taf la ci nii ne yaa Aadama, hee yow Aadama, am bihum, solol malaaka yi, bi asmaayihim, ci tur yi le gaa yi ma desee fii, wax leen lii mooy lan. Aadama ci la commencé: lii ay télé, lii mooy rajo, lii mooy ordinateur, lii mooy caméra, nangam ak nangam. Falama am baahum, ba nga xamee ne solo na leen ko, solo na leen bi asmaayihim, ci tur yooyu yépp, sama borom xaala ne alam aqul, nda waxum woon, lakum, ñeel leen na, inni, naka man, alamu, xam naa, xayba samawaat, li fàddu ci juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak lépp lu fàddu ci juróom-ñaari suuf, xam naa ko. Wa alamu, xam naa, maa tubduna, li ngeen doon feeñal ci seeni wax naan atajalu fiha man yufsidu fiha, wa maa, ak la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, taktumuna, di ko nëbbu naan nañ baxi suñ borom mu bind, waaye mënta bind ci ku ñu gën a màgg. Aadama nag léegi solo na leen lépp, leen lu nekk la muy jariñ mu wax leen ko, ñu door koo xam nag. Yàlla na leen kon aadamaay seen maître li ci des mooy wàcc leen ngeen toroxlul seen maître bi, su jootal ko, màggal ko. Moo tax mu ne fàttalikul is qulnaa, ba ñu waxee, lil malaakati, ñeel malaaka yi, ne usjudoo, su jootal leen yéen ñëpp, li aadama, ñeel aadama. Su joot ba su joot lunk la fa sa juróomi su joot ñoom ñëpp, illaa iblis, ndare iblis, istisnaa munqati la, abba, moom bañ na, wastakbara, mu rëylu, moo waral wa kaana, mujj na, minal kaafiriina, bokku ci xéeféer yi de. Yàlla ne kon nag màggal leen seen maître bi. Sujjóot ba nag sujjóotab lunk la, mooy rek sujjóot nii ni jëkkër bi seen soxna yi di leen koy sujjóotalee, ak na yonentu yàlla Yuusufa doomi bàyyam yi sujjóotaleen ko ba mu ne woon inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidiin. Moo waral sujjóot ñaar la, dafa am lu ñu tuddee as sujjóotu luxatan, am sujjóot shar'an. Sujjóot shar'an yàlla rek moo ko xeeyoo, koo ko defal ku dul yàlla rek génn nga ci diine ji. Sujjóot shar'an nag juróom-ñaari cër a koy def, juróom-ñaari cër, juróom-ñaari cër yàlla rek lañ ko war a sujjóotal. Juróom-ñaari cër yi, jëbi mooy benn, ñaari loxo yi ne ràpp ci suuf muy ñett, bët woom yi muy juróom, ñaari cati tànk yi muy juróom-ñaar. Lii moom koo ko sujjóotal ku dul yàlla, sa sëriñ la, sa yonantu la, sa xarit la, sa jëkkër la, génn nga ci diine ji, xéeféer bokkaale nga yàlla. Waaye nag beneen sujjóot boo xam ne dafa manqué juróom-ñaari cër, soo ko defalee jublu ca nit ki ku baax la, ku màgg la, borom xam-xam la, dama caa jublu ngir màggal ko li yàlla def ci moom, dara nekkut ci. Màggal ku màgg dara nekkut ci. Moo waral ñenn ñi ñuy sujjóotal nit di fóon loxo ba, moo gën a siiw ci Arabie Saoudite, nañu defar seen buur ya. Ñenn ñi di sujjóotal nit teg seen jëba ci maanaam ténk li, jëmuñ ci yàlla, jubluwuñ ci maanaam ne kii yàlla la, dañ caa jublu ne yàlla am na lu def ci man, ñu ko koy màggale. Yow nag boo xàmmeewul naan bu sujjóotee génn nga ci diina ji, njuumte la, ndax kat malaaka yi la ñuy mën a jaamu yàlla ñoo njëkk a sujjóotal nit, waaye sujjóot ba duutoon juróom-ñaari cër, dañoo sujjóot sujjóotal lunk. Ay yonantoo yàlla di ay anbiyaaw sujjóotal nañu mursal, muy fukki doomi Yaquba ya ak benn, sujjóotal nañu maanaam yonantu yàlla Yuusufa ak yaayam ak baayam. Moo tax mu ne inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidin, mais sujjóot ba sujjóotal lunk la. Waaye nag bu dul boobu boo ko defee muy juróom-ñaari cër yi génn nga ci diine ci. Kon nag yàlla ngoog, aadama ngoog, lii sax ci la xam-xam ak jàng juddoo. Xam nga jàng mënta am mukk lu ñeenti yëf am. Foo dégg xam-xam am fa, am na fa rek, ñeenti yëf a fa ne. Xam-xam mënta am te fu ñuy jàngee amul, muy école. Xam-xam mënul am lu dul maître buy jàngale am. Xam-xam mënul am lu dul ay élèves yuy jàng am. Xam-xam mënul am lu dul programme bu ñu war a jaar ba jàng am. Ñeent yi bu amee rek xam-xam judd. Ñeent yëpp nag feeñ na ci yaa aadamu ambihum. Fi nga xam ne fa la aadama nekkoon ak malaaka yi pour xamal leen tur yi, foofa mooy école ba. Aadama miñ ne yaa aadamu ambihum mooy professeur ba. Malaaka yi ñu taxawoon tamit ne laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa ñooy élèves ya. Programme bi yàlla waxoon pour ne nañ ko jàng, maanaam te mooy jëmm ju ne luy turam ak li muy jariñ, loola mooy programme bi leen yàlla teg. Kon nag jàng balaa am fokk fu ñuy jàngee am, fokk ku koy jàngale am, fokk ku koy jàng am, fokk tamit maanaam kuy jàngalu am. Bu yi amee rek jàng jub. Léegi nag ñeent yi li muy jariñ mooy liñ ciy déggee, fokk waajur yi war nañoo xiir yóbbu seen doom yi ci daara yi ñuy jàng, ñooy ñuy jàngal. Waaye tamit sëriñ daara yi war nañu góorgóorlu ñuy jàngale, bañ a tamit di yalwaan loo xale yi di dundee daara yi te fekk dundaluñ leen. Ay bàyyi xale yi muy yendu ci àll bi di yalwaan, bu ngoon jotee bu amul nga dóor ko, te sa yoon nekkul ci la muy jàng ba naam 10 at te fekk du wàcc xaaj suuf, loolu baaxul. Yaa ngi lor waajuram yi la ko jox. Waaye tamit nag ndongo yi Di élèves yi war nañoo nangoo jàng, bañ di daw jàng. Daw jàng baaxul, day tax de nit. Waaye tamit nag ñiy jàngalu ak ñiy jàngale war nañoo fexe tamit ba tabax daara yi, place yi am comme ni ñu sonne ci tabax école yi. Kenn ku nekk nag ci ñii dafa am jikkooy koo yore. Kuy jàngalu ku ne yaa yore jikkooy Yàlla. Yàlla moo waxoon malaaka yi: ñëw leen ngeen jàngi, maa leen dugal ci daara pour ngeen jàngi. Su boobaa nag comme yow dangaa nekk waajur, yóbbu sa doom ci école wala ci daara muy jàng, na nga amal njariñ sëriñ daara ba koy jàngal, comme ni Yàlla amalee njariñ professeur bi mu sampan pour muy jàngale, muy Aadama. Manqué wu dara, lu mu bëgg lépp Yàlla defal na ko. Yokk na ay garaatam, def na ko muy xalifa ci kaw suuf, njëkk koo nekk. Yooyu yëpp ay garaat la, li mu nekk jàngale dara tax Yàlla def ko ko. Kon tamit yow boo yóbboo sa doom ci daara, saa yoo dajeek sëriñ daara ba rek, dugalal sa loxo ci sa poos, yëkkati lu am doole jox ko. Udxul yadaka fi jaybika taxruj baydaa. Baydaa du doy foofa, ndax loolu 100 francs la, waaye taxruj maanaam xadraa wala bi maanaam xamraa, muy 10 000 francs wala 5000 francs nga koy jox. Bi ci tegu tamit, yow miy jàngale, na nga am fulla ci li ngay jàngal ba mel ni Aadama. Ndax jàngalekat yépp dañoo yore jikkoy suñu maam Aadama, dañoo war a jàngale, bañ di daw kuur, nekk tamit di grève yi dul jeex. Boo ko defee, ñi nga jàngal dañ nekk ci daara duñ xam dara. Kon na nga nangoo jàngale ba mel ni Aadama, ndax Yàlla ba ne ko yaa Aadamu ambihum rek, falammaa anba'ahum ma ko jàng. Daf ne ko jàngale rek, dafa joxe cours ba ca saasa, waaye daw grève. Waaye ñaari weer yu ne ñu ne élèves yi grève nañ, dañuy jàng ba dee duñ xam dara. Bi ki tegu tamit, yow miy jàng, na nga nangoo muñ dóori sëriñ daara ba, xas yaag, yedd yaag, métti daara jaag, xiif gaag, mar gaag, rafle ga, ba mel ni malaaka. Ndax kat malaaka moom du tawat xiif, du tawat mar, du tawat rafle. Waaye boo nekkee damaa nekk ci daara gi, du ma tilim, du ma xiif, du ma mar, soo moytu doo xam dara. Waaye tamit nag nañu fexe ci ñoom ñett ñi ñëpp góorgóorlu ba daara ji ñuy jàngee am, muy place ba. Léegi nag da nga dégg nit ñi naan waaye école yi nangam ak nangam, ndongo yi yelwaan ci nangam yi. Dama ne fii suñu nee Afrique ci yelwaan la ñuy dund, te suñu président yelwaan tax ñu mën a yore réew mi. Moom kay yelwaan yi wuutee rek ba tax ñu naan yelwaan bi tax na nañ bàyyi daara yi. Kooku njuumte ne dañoo war a wax nañ defar daara yi te defar ni ñu yelwaanee. Ñoom dañuy dugg ay avion, ñu dugg ay 4x4, yelwaan rek. Kon tamit nag ñu yore alquran ji te lañ war a defar élèves yi defaluñ leen ko, ñi tabaxal nañ di leen fay at mu jot ay weer wu dee xaalis bu dul jeex. Amul dara lu ñu warloo ak sëriñ daara yi, du place ba, du luñ leen di jox. Ñi ci gën a ñu leen dimbal ay saako ceeb boo xam ne bu ñëwee balaa ñëwaat ay 6 mois, ñenn ñi sax faruñ ko am. Te maanaam sëriñ daara yi sax xam seen bopp, bu leen ko joxee dañuy nekk di tagg meer ba ba mu ngi soppeeku ab géwél la. Loolu tamit baaxul, nit day xam lim am. Yooyu yëpp foog ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Léegi nag Aadama ngoo nekk na xalifaab Yàlla, li ci des nag mooy fi mu war a duggee aljana. Yàlla ne ko uskun anta. Moo tax mu ne wa fàttalikul xul naa ba ñu waxee ne yaa Aadama, yow Aadama, uskun dëkkal, anta yow laa wax. Da cee bëgg a xataf li ci damir zahir, da cee bëgg a xataf maanaam ismu zahir. Na nga dëkk aljana yow wa zawjuka ak sa soxna muy Xawaa, dëkk leen aljana te aljana. Wa kulaa na ngeen bokk lekk yéen ñaar minhaa ci aljana ak lekk goo xam ne ragadan bu naat bu yaatu lay doon, xataluñ leen ci dara. Haysu situma fu leen neexee, waaye wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata gi la garab. Fa takuna kon da ngeen mujj mina zaalimiina bokk ca tooñkat ya de. Waaye fa azallahuma tarxiisal na leen asheytaanu seytaane muy Iblis. Léegi nag ba min tarxiisi anha walis aljana ja bañ ko ba léegi nag bañ nekkee ba lekk garab ga, fa axrajahuma génne na leen mimma kaana ci lañ nekkee woon fii ci xéewali aljana ya. Wa qul naa ñu ne ñun Yàlla ihbitoo wàcc leen yéen ñëpp ilal ardi ci suuf, yow Aadama maanaam ak Iblis ak yépp wàcc leen jëm ci suuf. Wa qul naa wa qul nahbitu wàcc leen, ba'dukum lenn ci yéen aduwwun noon lay doon li ba'din ñeel leen. Fokk da ngeen nekkante ay noon, mënuñ ci dara. Wala kum aji nekk la ñeel leen fil ardi ci suuf mustaqarrun place bu saxuwaay wa mataaun ak place bu yóbbal ilaa hiinin ba diir de. Léegi nag Yàlla ne Aadama dëkkal aljana yaag sa soxna. Kon nit bu bëggee jàmm fu mu dëkk rek moo soxnaam dafa war a dëkk. Waaye jëkkër ju dëkk boppam wala soxna su dëkk boppam diir ba yàgg mën naa jur musiba. Mën naa yóbboo jëkkër ja nekk ci àll ba di détaillé rek, wala soxna si nekk ci àll ba di jaay njaayam détail, te lu ñu war a jaay en gros kenn du ko détaillé. Rawatina nag moodu moodu yi nekk ci àll bi 10 at, 15 at ñi nekk bàyyi seen soxna gannaaw. Du jeex. Lii lañ ñëw fekk fa ay doom, lii lañ ñëw fekk fa doom. Ñoom nag lañ nekkee foofa Yàlla rek moo ko xam. Nit ñi tamit comme gëmuñu Yàlla, loolu mën na leen a dal. Ku fi jëloon tey sa soxna bàyyi ko fi dem jàngi, ñaari weer ñi tas soxna sa. Waaye boo demee wuti xaalis, loo fa yàgg-yàgg Maanaam ñi bàyyi la fa, kon gëmuñu Yàlla, kon lu ne foog mu dal. Uskun anta dañu waxoon Aadama mooy àqi jëkkër ci jabar. Juróom-ñaari xaraf la. Ku yor jabar foog nga yore melo uskun anta. Hamsa gi mooy wattu. Ku dëkk, ku yore soxna da nga ko war a dëkkoo, muy wattu aljimaa. Moo tax Alquran ne nisaaukum xarsun lakum fa'tu xarsakum anni shi'tum. Siin gi mooy sukkunaa. Ku yor soxna da nga koo war a tamit, da nga koo war a maanaam dëkkoo, da nga koo war a dëkkal. Askinuhunna min haysu sakantum. Ku yor soxna da nga koo war a waddu. Moom la Alquran ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ku yor soxna da nga ko war a dundal. Moo tax Alquran li yunfiq du sa'atin min sa'atihi. Ku yor soxna da nga ko war a faj bu feebaree, waaye dee ko laahi biir, dee ko teral. Juróom-ñaar yi ku ko defal sa soxna wàccoo ko ak moom. Léegi nag moom mu war laa delloo juróom-ñaar yi safaan ba, na nangu nga dëkkoo ko. Yaa ko dëkkal bu mu génn kër gi su lu dul sa ndigal. Yaa koy reggal, na nangu nga regle ko. Yaa koy faj, na la wax liy métti. Yaa koy laahi biir, na la jox noppam. Yaa ko war a teral, na méritoo teraanga. Su ko defee tamit nag, uskun anta wa zawjukal janna fa kulaa minhaa ragadan, dégg nañ ci ne jox nañ Aadama sharia. Looloo waral lañ ko tinki bëri, lañ ko tënk néew. Aljana lépp la mu yaatu yaatu genn garab. Kon tamit boo gisee ñun li ñu Yàlla tere lu tuuti la boo ko comparé ak li ñu digal. Kon su boobaa garab ga nag, ñii ne lii la, ñii ne lii la, waaye daal boo ko seetee dorox rek la, mooy lu bon rek. Garab ga mooy lu bon rek. Su ko defee tamit nag, seytaane ñëw na jax-jaxal ko ci xisa bu gudd. Nit ku nekk li nga gën a bëgg ci lañ lay nax. Dafa ñëw ne ko hal adullukum ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa. Doomu aadama ñaar la bëgg, mooy ñàkk a dee ak nguur gu dul ràppati. Ba mu ñëwee rek nangu loola, ci la ko jaaree ca soxnaam ba ñu xëy mu génn aljana. Yàlla ne wàcc leen, yéen ñëpp ay noon ngeen doon. Iblis di seen noon lay doon, yéen tamit am noonam ngeen doon. Yàlla nag wàccee ñii Hind, kii mu wàccee ko maanaam Isbihaan, kii mu wàccee ko Jidda. Ñi dox di wërante bu bisab Arafa, ajjuma ci la maanaam Aadama ak Hawa dajee ci bisab Arafa ba ca place ba. Kon gis nga ko, Alquran a ngoog, bàyyi ko dara. Yàlla ne leen léegi nag danaa leen yor sama yërmande, muy sharia ci kaw suuf. Su boobaa nag bu ngeen ko toppee du ngeen am benn problème.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين
ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. صدق الله العظيم.
Tabarakallahu, Amadou Thiam, njàng mi rafet na. Yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci yow, wàccee ko ci say waajur yi, wàccee ko ci sëriñ daara bi def njàng mu rafet mi ci sa dënn. Macha Allah, yal na Yàlla gën koo yokk te sàmm ko, wàccee ko ci ñun ñi ñëpp nag, topp Alquran di ko di màggalee weer wi ci li ko Yàlla màggalee. Ayaat yi sëñ Amadou doon jàng mooy boppu saar wu ñuy tuddee suratu Sajada. Suratu Sajada saar wu bari ngëneel la. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mosta dañ di fonk Alquran ci léppam, waaye dafa amoon saar yum gënoon a fonk ci Alquran. Saar yooya mu gënoon a fonk, suratu Sajada ci la bokk. Ba tax na mosta nelaw benn bis, mooy musul tëdd mukk benn bis lu dul ba jàng na suratu Sajada ca bis booba. Kon dipp Yàlla wàccee suratu Sajada ci moom ba nim xëy sàngoo suuf, musul koo tëbal benn bis lu dul ba jàng na ko. Kon suratu Sajada foor na. Fonk saar wee tax maanaam fajaru ajjuma moom la daan jullee ñaari rakka ay fajar. Suñ ne ñu ngi ci fajaru ajjuma ji, da daan jàng Fatiha ca rakkaa bu njëkk ba ak suratu Sajada, Fatiha ca rakkaa am ñaareel ba ak suratul Ghashiya, muy hal ataaka hadithul Ghashiya. Ñaari saar yi la daan yonantu bi daan jàng ci fajar ak ajjuma. Moo tax tey boo demee ci mazhabu Shafii, ñoom dafay yoonal ci ngiram mi ñiy jullee ñaari rakka ay fajar ci ñaari saar yooyu, mooy suratu Sajada ak suratul Ghashiya. Waaye imaamu Malik bi mu ñëwee fekkul waa Madinatul Munawwara di jëfandikoo loola, te moom jëfandikoo waa Madinatul Munawwara lay jiital ci lépp ñaareel. Moo tax moom dafa recommandé ci ngiram mi ne nañuy jàng ñaari rakka ay fajar Fatiha rek moom lañ ciy jàng. Boo demee ci ku mel ni imaamu Ghazali ci Ihya Ulumiddin, moom dafay wax ne ku Yàlla dimbale sa ñaari rakkaay fajar nga ciy jàng ñaari alam alam yi, Yàlla dana la musal ci pexeem noon, dana la musal ci gàcc ak àdduna ak jafe-jafeem yi. Xiinu gàcca mën naa xiin ci sa kaw waaye du taw. Mooy Fatiha alam nasra, Fatiha alam tara. Mu ne ku koy jullee ñaari rakkaay fajar yi, Yàlla dana la musal ci lu bari. Kooku tamit Ghazali moo ko indi ci Ihya Ulumiddin. Boo demee ci Xaadimu Rasul indi na ko ci Masalikul Jinaan, jëlee ko ci imaamu Ghazali. Su ko defee kon moom suratu Sajada bokk na ci munjiyaat yi, mooy yi nga xam ne day musal ki koy jàng. Munjiyaat yi sab'a la, juróom-ñaari saar la ñuy tuddee munjiyaat yi ci Alquran. Juróom-ñaari yooya Sajada ci la bokk, juróom-ñaari yooya Yaasin ci la bokk, juróom-ñaar yooya Mulki ci la bokk, waaye tamit juróom-ñaar yooya boo ko toppee noonu la lay yóbboo ba juróom-ñaari saar yooya jeex, ñu koy tuddee munjiyaatu sab'a. Waaye moom suratu Sajada bokk na ci fukki saar yi nga xam ne yonentu bi musul xëy benn bis ba tëdd te fekk jàngut ko. Loola fukki saar la. Fukki saar yooya Yaasin ci la bokk, Sajada ci la bokk, ba tey maanaam Muzammil ci la bokk, Waaqia ci la bokk, suratul Layli ci la bokk, Ixlaas ci la bokk, waaye tamit Muawwazatayni ci la bokk, muy maanaam Falaqi ak Naasi. Boo koy lim daal ak suratul Buruj yu mel noonu, fukki saar lay doon yoo xam ne yonentu bi musul xëy benn bis tëdd ci lalam te fekk bay tëdd ci lalam dulul ba jàng na leen. Mu bokk tamit wax naa la ko ci juróom-ñaari saar yi ñuy tuddee munjiyaat yi, suratul Duxaan la, Yaasin, Waaqia, waaye tamit ak maanaam Mulkeeg Buruj ak yu mel noona ak Ghashiya. Juróom-ñaar yi la ñuy tuddee munjiyaatu sab'a. Su ko defee tamit wax nañ ne boo demee ci Jalaal mu ne am na waajoo xam ne ku bëri woon i bàkkaar la.
Waaye Yàlla baaxee woon na ko, dafa daan bëri lum doon jàng saar wii di suratu Sajada. Ëllëg ci kanam yowmal qiyaam ci waxin suñu borom bëgg koo attee jëf ju bon ja, ñu ne su boobaa suratu Sajada mooy mujj sol robbu avocat taxaw ci kanam suñu borom layol ka ne ko kii dafa bëri lu ma daan jàng, dama bëgg daal nga dimbali ma ma ràmm ko. Yàlla baaxe ko mu ràmm ko. Kon kuy bëri looy jàng saar wii, bu ëllëgee Yàlla dina la terelee saar wi tamit maanaam ràmm la. Kon saar la woow daal bëri na ngëneel lool, li ci nekk ci ngëneel maanaam buñ ko doon wax dana gën a yaatu te gën a bëri. Saar wi nag boo ko seetee alquran dafa nekk ki dayob toftale. Xam nga ne ayaat yiñ daanee démb, inna laa indahu ilmu saa, moom tamit maanaam muy wax biram bis penci ne moom mooy ki ko xam. Loolu dafa niroog boo jàngee ci aaya ji yaxruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma ta'uduna. Xamsiina alfa sana am na, mais fii ci saar wi alfa sanatin rek moo fi nekk. Waaye tamit boo seetee wax na ne wa yunazzilul ghaytha, ku dudd taw sa xel daj ndox muy sotteeku ci suusu dëgër. Moo tax mu ne alam yaraw annaa nasuqul maa ilal ardil jurusi, kon foofa taw la. Kon loolu méngoo na fi tamit ba muy tudd foofa wax na tamit ne wa ya'lamu maa fil arxaami, waaye ci saar wi tamit mu ne alladi ahsana kulla shay'in xalqahu. Kon loolu tamit niroo na. Ba muy wax tamit ne wa maa tadri nafsun maada taksibu gadan, kooku tamit dafay méngoo yudabbirul amra mina samaai ilal ard, muy programme bi nga xam ne moom la Yàllay doxal. Waaye tamit fi mu waxee ne wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut, kooku niroo ne a ida dalalna fil ardi a inna la fi xalqin jadid. Kooku kon loolu niroo googu mu niroo moo tax maanaam alquran dafa nekk ci dayor toftale, moo waral maanaam saar wi ba mu jeexee muy Luqmaan rek sajada maanaam tegu ci ngir méngoo googu nga xam ne méngoo nañ ko ci daanee waayu sa aayaat yooyu ma wax, ak tamit ci ubbeeku waayu aayaat yi nga xam ne tamit mooy ubbi saar wi. Saar wi nag boo ko doon seet dañuy wax ne 29 aaya la. Ñenn ñe ne déedéet, saar wi ci boppam daal mat na lu ñuy tuddee 30 aaya, waaye lu ci mun di am lépp Makka la wàcci ba mu mujj ñetti aaya ci saar wi. Afa man kaana mu'minan ka man kaana fasiqan, ba ki ñetti aaya yooye moom Madina la wàcc. Saar wi boo koy seet baat yi dana la jox maanaam 380 baat, mooy maanaam kalimaat yi nekk ci saar wi 380, muy 380, loolu la nekk ci ay baat. Boo doon seet nag xuruuf yi nekk ci biir saar wi dana la jox 1000 xaraf ak 518, 1518 ci ay xuruuf la moom saar wi, loolu la méng. Su ko defee kon man ngeen a ubbi seen téere yi, teg seen baaraam, ñu tàmbalee ci boppu saar wu di suratu Sajada, ngëneel yu rëy yooyu nga xam ne làmboo na ko. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alif laam miim, Yàlla xam lim na mu ci alif laam miim, waxoon nañ cee ca passé woon. Tanzilul kitaab, wàcceeg téere bii mubtada la, laa rayba déet benn sikk fii di ci nekk, muy xabar ju njëkk. Min rabbil alamin, mi ngi baxee ko ci borom mbindeef yi de, muy xabaru ñaareel. Benn mubtada bu am ñaari xabar la. Mu ne nag maanaam am bahil yaquluna, ñoom ñi ngi wax ne iftaraahu, duut na alquran ji, ku ko keree duut ko ñu ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne déeréet, bal li fi nekk huwa moom alquran alxaqu, mooy dëgg ju sax, min rabbika, mu bàyyee ko ci sa borom, mu wàccee ko ci yow, li tunzira, ngir na nga waar, mooy na nga waare ci alquran xawma nit ñoo xam ne maa aataahum, musul leen a dikkal, min nazirin, ci jenn aji waare. Al ummi yi na lañ, ummi yi na lañ, min qablika, loola jiitu woon, yaay ki leen njëkk a waar, la'allahum, basale ñoom, yahtadun, ñu mën a gindee ko ci sag waare de. Kon Yàlla ngoog di saxal alquran ne wàcceeg Yàlla la, sikk amut ci ne ci Yàlla la baxee ko, sikki amut ci ne tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mënul koo créer, mais waxi Yàlla la. Su fekkoon ne waxi mbindeef la, la wajadoo fihi ixtilaafan kathir, kon day bëri ay wuutee ci biir, waaye wuutee amut ci, tanaqut amut ci, ndax nit ak manquéem lu mu def mu fenca.
Waaye nag alquran mu mat mii dafay tekki ne dafa bàyyeekoo ci buur bu mat boobu di rabbul izzati wal jabarut. Wax gin wax ña sax alquran waxi yonantu bi la, ñoom dañ cee yey seen bopp te yëguñu ko. Yonantu bi mbindeef la, su mënee wax lu tolloog 100 saar ak 14 wala 100 saar 13, xanaa yéen ñii di ay arab comme moom, bokk ak ñoom, bokk ak moom benn xabilatu muy Quraysh yu, yéen tamit ngeen ni moom. Xanaa kon lu ngeen lekk-lekk ndigg war a mën a indi 10 saar. Yàlla ne kon andi leen 10 saar comme wax yonantu bi la. Mu ne leen faatoo bi ashri suwarin mislihi muftarayaat, mënuñoo indi dara. Mu jigi mu ne kon andi leen benn saar, faatu bi suuratin min mislihi, du yéen rek mais wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin, mënuñoo indi dara. Mu ne kon waxatuma saar, te saar nag mooy lu am commencement am mujj lamboo maanaa. La ca gën a gudd mooy suratul baqara, la ca gën a gàtt mooy suratul kawsar, di ñetti aaya. Mu ne kon andi leen ma lu mel ni, mënuñu ko. Mu ne kon andi leen ma wax ju mel ni alquran ci uslub rek, fal yatu bi hadithin mislihi, mënuñ ko andi. Mu ne kon nag ko ñëw leen ngeen jébbalu te nangu ne waxi yàlla la. Qul in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Su ko defee kon bu doon waxe yonantu bi rek ñu mën koo toppandoor, waaye li mu nekk waxi yàlla tax lu nit fasaa fasaa boo koy jéem a toppandoor fasaaxa di. Moo daloon Musaylimatul Kazaab bi alquran wàccee dëkk leen ci 10 saar, mu jigi mu dëkk leen ci benn saar, mu ne man de danaa jéem, waaye nag jéem guy waral tële, ñàkk a def desa kumpa moo ko gën. Mu commencé ne alquran waxoon ne wan naasiaati garqan, kon danaa ko toppandoor. Commencé ne wa zaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Xam nga loolu du waxi dara. Li muy tekki mu ne maa ngi gëñ ne mbay mi nii bay seen tool yi bay la, li ñuy góob seen góob yi seen tool yi góob la, bojj gi ñuy bojj seen dugub yi bojj la. Xam nga loolu du waxi dara. Moo tax ulamaaw balaaxa ñu ngi koy ñaawal ne rakikatun fi lafdiha wal maana qawluhu wa taaxinaati taxna. Wax ju nëx, ñàkk bopp, ñàkk geen, amul fulla, amul ren, amul bànqaas, amul tontóor, amul meññent, mooy waxi kii di jéem a toppandoor alquran. Su ko defee kon li ko kenn mënta toppandoor kon mooy tekki ne war ngeen a jébbalu ne duhut waxi mbindeef, mais waxi ki bind mbindeef yi la. Loolu kon loolu rek lañ mën a déggee ci wax ji, mooy muy xulaasatu bi. Moo tax mu ne ko tanzilul kitaabi, lii de mooy wàcceeg téere bi. Tanzilul kitaabi, wàcceeg téere bi di alquran, laa rayba déet benn sikk fii di ci nekk, ne min rabbil alamin, mi ngi baxee ko ci borom mbindeef yi. Am wala bàyyil yaqulu, ñoom dañuy wax ne iftaraahu duut na ko. Déeréet, bal li fi nekk huwa moom alquran alxaqu mooy dëgg ju sax min rabbika mu bàyyi ko sa borom. Li tunsira ngir na nga waare ci alquran xawma nit maa aataahu mosu leen a dikkal min nasirin ci jenn aji waaraate min qablika lu la jiitu woon, laallahum bastale ñoom yahtadu nañu mën a gindeeku de. Aaya ji tegu ci wala aayaat yi yàlla mi ngi ci xamale bind gim bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf 6 fan. Buur bu toll ni yàlla ci kartan, toll ni yàlla ci xereñ, toll ni yàlla ci xam-xam, asamaan mu xeebu mii ak suuf su xeebu si ak li ci nekk ci mbindeef bu koy bind muy diire 6 fan, dafa ñoo bëgg a jàngal teytu. Da ngay def nànk loo man, doo jékki rek li nga man lépp nga wane ko. Ku def li nga man lépp, li nga mënoon rëcc la. Waaye nag mu commencé diggante dimanche ba ci altine mu bind suuf si ak li mu ëmb ci garab yeeg montagne yeeg yépp dugg. Su ko defee lu mel ni talaata ak àllarba mu bind asamaan si ak lépp loo xam ne ëmb na ko. Lu mel ni alxames ñu ne mu bind géej gi. Kon buur bu toll ni yàlla 6 fan lépp mu bind ci lii dafa ñuy jàngal nànku ne loo man defal par nànk. Bu la yàlla mayee tey nga am alal, am doole mën a jënd terrain tay tay, man koo tabax tay tay, man koo sanc tay tay, bul ko doxalee noona. Jëndal terrain bi toog lu yàgg ba gaa yi fàtte ko nga móol bàyyi ko mu tawte ay fan, nga rëdd fondation ba, gaa yi commencé ne ah du yegg de, day jaay rëy kii rek du yegg de, lii mu rëdd fu mu koy matalee. Nga commencé waat yëkkati def élévation bi, bu yàggee ba mu yàgg mu tawte nga bàyyi terrasse ko, demaat ba ci kanam nga raax def par nànk ba lépp mat.
Su ko defee kon loolu la yonent bi di wax ne atta ani min Allah wal ajlatu min ash-shaytaan. Ku def nànk yaa ngi ànd ak Yàlla, kuy parax-parax yi yàkkamti yaa ngi ànd ak saytaan yi. Ku ànd ak saytaan nag doo am doole. Moo tax kon Yàlla ni mu doxalee bindee ko àdduna bi ci sànce bu rëy bi ak moom ni mu amee kartan, mi ngi ñuy jàngal bu ñu amee sànce nuñ koy war a doxalee. Kon ku xool sa bët ci Yàlla rek ci ni muy doxalee, tabaarakallaahu, doo juum. Gannaaw sigi bi mu bindee loola moom tamit moom Yàlla ba di doxal àdduna ak li ci ëmb ba loola lépp jeex nag, ñi leem suuf seeg leem asamaan si, su ko defee na mu commencé régler mbiram àllaaxira. Foofa nag da nga gis bis tiis, mbir ma tiis ci ay nit ñoo xamee àllaaxira bis ba dana yàggee ni ñoom junney at, am ci ñoo xamee dana yàggee ni ñoom 5000 at, 50,000 at, am ci ñoo xamee dana yàggee ni ñoom benn fan, ñii benn weer, ñii nangam ak nangam. Ñenn ñi ñoom day yombee ni ñoom comme julleeg farata, noonu la ko yonent bi waxee. Tusubaar jot nga julli sëlmal rek, noonu lay gaawee ci yow. Am na ñoo xam ne nag duñu yëg sax far ne bis penc ci am na, dañuy toog ba dugg seen losement ci aljana di laaj ne waaw kañ la woon bis penc, ñu ne kañ la, ñun luñ ci xam yëguñ ko, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne allahu Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf wa ma baynahuma ak lépp lu nekk seen diggante fii sittati ayaamin ci juróom-ñaari juróom-benni fan. Foofa sax fan amu fa, ndax booba jant ak weer mi jàngale fan taxutoon mu nekk fa, waaye ci nattale rek la. Su mastawa topp not na alal arsi ca arasam ga. Maa lakum ñeexlul leen min doonihi ku dul Yàlla min waliyin ci kenn ku leen di dimbale, min ngi dafa dolleeku. Wala safentu ca kenn ku leen ni rammu, ku leen ni fegal mbugam Yàlla, mbugalam Yàlla ma. Kon nag afala tazakkaru taa ngeen waaru ba mën a gëm. Moom Yàlla moom yu dabbiru mooy setantal al amra mbiram yi. Mina samaa mu bàyyi ko ci asamaan ilal ardi jëm ci suuf, lu fuy dox bi àdduna soso ba bu muy tukki Yàllaa koy doxal. Su ma yaaru gi topp dana mujj, soo bëggee sa firi rafet da ngay wax ne su ma yaaru gi topp dana mujj ilay jëm ca moom bu fi yow min ci bis kaana boo xam ne nekk na miqdaaruhu kemam ba alfa sanati junney at mimma ta'uduna ci li ngeen di lim. Kon dafa bëgg a wax ne bis asamaan ak suuf Yàllaa ko bind ak li ci nekk lépp juróom-ñaari juróom-benni fan. Waaye ki nattale rek fan amagutoon, ndax lii xamle fan mooy jant ak weer week ni ñuy dox. Comme ba gaay ne ko maanaam lu tax weer wi léeg-léeg maanaam mu tuuti, léeg-léeg mu rëy, léeg-léeg mu nëbbu, léeg-léeg mu leer, léeg-léeg mu lëndëm. Loolu laaj amul njariñ. Yàlla bañ ko laajee mu tontu leen ci lu am njariñ. Yasalunaka anil ahillati, mu ne qul hiya mawaqitu linnaas. Mu wax leen lañ cay def waaye waxul leen lañ laaj. Loolu la ñu tuddee iltifaat ci xam-xamu balaaxa. Li nga laaj kenn tontu la ko, mais dañ lay tontu li la amal njariñ. Su ko defee kon nag, kon ba muy wax juróom-benni fan, booba fan amagut, ndax booba jant amut, weer amut. Waaye ci nattale la muy toll mooy tolloog suñ juróom-benn fan yi ci wax. Ñenn ñe ne mooy tolloog juróom-benni fan yi àllaaxira ya. Te bu tolloog juróom-benni fanu àllaaxira la, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kon loola xam nga day nekk kon lu yàgg yàgg. Su ko defee kon nag gannaaw sigi nag ba mu bindee loola moom Yàlla mu not ca arasam ga, mu ne su mastawa istiwaawu, maanaam alquran wàcc na, saxaba yi duñ ko nangoo firi, dañuy wax ne rek Yàlla yemoo na yemoo gu yell ca moom ca arasam ga. Googa na ñun xamuñ ko, moo ko xam. Gannaaw sigi bi gàddaay bi demee ba am 400 at, ci la nag borom xam-xam yi dajee baat yu mel ni istiwaawu, baat yu mel ni yeddullahi maxlula, ñoom ñi taawil ko ni ne yeddullahi kartanal Yàlla. Istiwaawu istawa ñu ne maanaam not na. Moo tax Malik dafa fekkoon saxaaba yi dañ ko daan taawil, mënuñ ko woon a firi, di jaar ca baat ba. Su ko defee nag moo tax mu mos a toog rek benn waay ñëw ne ko maa maanaa istawa ala al arshi? Malik ne ko al istiwaawu maalumun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anhu bid'atun. Istiwaawu moom xam nañ ko, comme ni nga mel ni ci sa sées bi rek mooy toog nga noonu, yem nga ci sa sées bi tolloo ci. Loolu nag boo ne noonu la Yàlla def ci arasam nga, kon day mel ni foofa rek la Yàlla nekk. Loolu dafay jomb ci Yàlla. Te Yàlla buñ ne istawa alal arsi nga ne yem na ci arasam nga, kon dafa mel ni aras gaa ko ëpp ba tax mu attan ko. Moo tax gaa yi nanguñ ko woon a firi, dañuy wax ne rek moom daal yemoo na yemoo ga Yàlla ca moom tam moo ko xam. Mu jigéen nag ñu ne daal istawa mooy firi not na rek. Ci la seen shaa'ir ba di wax ne istawa bisrun alal iraqi min ghayri sayfin wa damin mihraqi. Bisru colonise na Iraq, not ko te bocciwut jaasi, deret tuuruwut. Kon istawa mooy firi maanaam not na rek. Su ko defee tamit mu ne kon moom Yàlla mooy doxal mbiram àdduna ba mbiram àdduna jeex, ñi leem lépp dossier yi nag mu commencé doxal mbiram àllaaxira. Mbiram àllaaxira moom nag bis ba dana tiis, benn bis bi ba mel ni junney at ci suñu at yi dana tiis. Am na fu mu wax ne maanaam 50,000 sana soo sa suratul Maarij foofa maanaam tamit dana tiis, waaye ñaari aay yi defu tanaqut.
Dafa bëgg a wax day am ñoo xam ne mbir ma dana oyof ki ñoom ba mel ni benn fan, ñii comme benn seconde, ñii comme benn waxtu, ñii comme benn minute. Am ci ñoo xam ne day diis ki ñoom ba mel ni menn at, ñii ñaar, ñii nekk yàgg ci ñoom ba mel ni junney at. Ña gën a yàgg ca ñoom na di mujj ca bis penc ba mooy ñi nga xam ne day tiis ki ñoom ba mel ni 50,000 at. Loolu la bëgg a wax, ñooñ mooy bi gën a métti. Waaye mu bañ ko laajee yonantu bi nag ci xadis boo xam ne Buxaari yu andi na ko, mu ne waaye day woyof ci jullit ba mel ni julleeg farata ci moom. Julleeg farata gi jot rek nga liqaam kabaar julli sëlmal, ni mu woyofee ci yow, am na ki ñoo xam ne bis penc noonu lay woyofee ci ñoom. Waaye am na ñu muy gën a woyof ci ñoom, am na ki ñoo xam ne dañ dul taxaw sax ci taxawaayu bis penc ba. Bu ñu wisee tàngoor wi jant amu fa ba yuur yay bax, am ñoo xam ne ñu commencé ñaq ñaq wa tollu leen ci wóom, ñii mu toll leen ci ndigg, ñii mu toll leen ci jumbax, ñii mu toll leen ci baat, ñii géej ak ñaq ga mujj ñi cay sëmb. Am na ki ñoo xam ne ña ngi ca roon aras ga, ñoom yëguñ sax mbir ma. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñooña. Ñooña yonentu bi junjoon na leen ne ay yonentu dafa toog Abubakar ne ko ñaan naa Yàlla mu may ma sama xeet bi pour ñuy dugg aljana te kenn du leen réglé. May na ma 70,000 nit ñoo xam ne directement aljana kenn du xool seen dossier yi. Abubakar ku yaatu xol la, mu ne ko tuuti na, yokkal yokkal ñaan gi, loolu tuuti na. Yonentu bi ñaanaat ne ko nag may nañ ma 70,000 yooya, benn junne bu nekk, benn nit ku nekk ci ñoom dana jiital 70,000, ñu dugal leen aljana bila iqaab wala xisaab, te duñ taxawaay taxawaayu bis penc. Yàlla nañu Yàlla boole ca quota booba. Kon am na quota boo xam ne boo ci bokkee kenn du xool sa dossier yi, te loolu mi ngi fi am ba léegi. Am na ci ñoo xam ne seeni mbir kenn du ko xool, da ngay ñëw rek ñun leen jàll leen. Loolu ni ko Yàlla am ñu ko may ci àdduna, am na ñu koy may àllaaxira. Tekkiwul na nag kum ko may ci àdduna dana la ko may ci àllaaxira, déedéet, du noonu, demee wut noona. Te tamit maanaam yàggaay gi neex naa xam. Am na ci tey noo xam ne dégâts yi nga def soo ñëwee kenn du la jaarale ci central, maanaam ci police ba ñuy xool sa kii, da nga ñëw directement conk nga jëm, kooku amul leer. Am na ci ñoo xam ne foog nga defa ñaari waxtu ci police bi ñu door laa jàllale. Am ñoo xam ne da ngay def benn fan door a jàll. Am ñoo xam ne ñaari fan, li gën a bëri mooy ñetti fan. Ñetti fan moom bu amee rek moom benn nga génn ñibbi wala nga jàll. Kon moo waral tamit am na ñoo xam ne benn minute, ñii benn fan, benn nangam. Waaye nag 50 at mooy tolloog maanaam ñetti fan yi ngay war a def ci police bi, gaa yi war laa jàllale conk nag ñi seet, ñi war a seet sa dossier yi. Kon loolu lépp Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Su ko defee léegi maanaam mi ngi dellu gannaaw Yàlla, alquran dafa nekk ci dayoog toftale. Bi mu waxee bind ak asamaan, wax bind ak suuf, wax ni ko Yàlla yorelee boppam di ko doxal ci àdduna, bu àllaaxira ni mu ko yorelee boppam di ko doxal. Ku tudd asamaan, tudd suuf, tudd àdduna, sa xel daj nit. Mi ngi bëgg a wax nag kon bind ak nit. Tudd na bind ak asamaan ak suuf muy àdduna, kon foog mu tudd nag bind ak nit mi nga xam ne moo tax àdduna am. Moo tax mu ne moom Yàlla moomu mooy doxal loolu ci diiréeb maanaam junney at. Zalika kookale di aji bind tey aji settantal di doxal mbir yi, alimul xaybi mooy aji xam lu fàddu la, wa shahadati ak lu feeñ li, al azizu mooy aji not ci nguuram, arahimu mooy borom yërmande gi ke ña ko doon topp, alladi mooy buur ba nga xam ne ahsana rafetal na kulla shay'in lépp lëf xalqahu bindam ba, wa badaa tàmbali na xalqal insaan bind suñu maam Aadama min tiinin mu bàyyeekoo ci ban buñ jaxase ak suuf, su ma jaxala topp def na mooy su ma jaxala topp bind na naslahu bi maanaa njabootam nga muy sëtam ya min sulaalati ñi bàyyeekoo ci toqantal mëniyu. Luy toqantal mëniyu mi ne min maa in mi ngi tukkee koo ci ndox mahinin gu doxadi. Moom Yàlla mii mooy ki def lii. Su ko defee nag su ma sawaahu topp mu xemale bind ak aadama ga, cër yaag loxo yaag bopp ba lépp yem. Wa nafaqa mu wal fii ci aadama min ruuxihi ca ruuxuk boppam ga. Waaye duhul nag loolu tasrif la, ruuxu ga idaafatu li tasrif la, muy ruuxum ga. Wa jaala bind na lakum ñeexal leen asama ak dégg, ngeen am ak dégg, wal absaara ak gis yi, wal afidata ak xol yi, xalil lu néew la maa taskurun li ngeen di sant Yàlla de, li leen Yàlla defal ak ni ngeen ko sant ni mu tuutee. Xoola fi Yàlla jaar ak nit. Yàlla ne man mii maay ki xam lu fàddu, waaye maay ki xam lu feeñ, dara nëbbuwut ci man. Ya'lamu sirra wa axfa. Melentaan wi gën a ñuul di dox ci tali bi gën a ñuul, ci lëndëm gi gën a ñuul, Yàlla xam na fa mu tolloog la muy dox ak lan mooy mission ba muy dox. Kon Yàlla dara nëbbuwut ko. Su ko defee nag moom Yàlla moomu mooy koo xam ne lu mu bind dafa rafetal bind ga. Yàlla rafetal na bind ak mala yi, Yàlla rafetal na bind ak malaaka yi, Yàlla rafetal na bind ak jinne yi.
Yàlla rafetal na bind ak njanaaw yi, waaye ki mu gën a buuñaa ci rafetal bind nag mooy nit. Fii ahsani taqwimin la waxoon, maa ko rafetal, maa ko bind ci bind bi gën a rafet. Xoolal tey bindab Yàlla jël sa bopp bi def ko ca kaw ak nopp ya, waaye bu jëloon sa bopp bi def ko ci sa wóom yi nga am problème. Kon boo bëggee gis am problème. Bu jëloon sa bët yi monté la ko ca gannaaw bala ngaa gis am problème. Waaye xoolal tey mu jël sa mbagg yeeg fi mu tolloog tànk yi nekk ca suuf, mu may la li nga xam ne lim bind lépp liñ bokk ñoom di ko def, yow kenn nga di ko def. Bind na mala goo xam ne balaa mën a dox dafa boole ñaari ñeenti tànkam yi, maanaam tànki kanam yeeg yu gannaaw yi, door a taxawaayam jekk, door a mën a dox. Yow nag bu la neexee tey nga sukk sa wóom yi ak sa tànk yi di dox nit mala yi doxee, yow kenn nga mën loola. Mu am koo xam ne mën na ko, mu mën a taxaw waaye du mën a tëdd. Am koo xam ne buy tëdd wetu rek la man, waaye mënul dëpp, wala bu mënee dëpp du mën a taanaayu. Yàlla boole la yow kenn nga mën a taxaw, mën a toog, mën a tëdd, ndeyjoor, càmmooy, dëpp ak jaaxaan yépp. Kon nit li ko Yàlla defal maanaam mënu koo fay Yàlla. Su ko defee nag aadama moomu Yàlla bind ko ci ban, yàgg nañ cee jaar ak suuf yuñ jaxase yi, moo waral jikko yi tamit jaxasoo. Suuf yuñ jaxase yooyu ak ndox yuñ jaxase ya moo waral tey jikko yi wuutee. Kii jikkoom neex deret, kii naqari deret, kii neexul deret, naqariwul deret, melul nenn. Ba tey tamit ci maanaam doomam yi muy njabootam nga mu bind leen moom nag ci toqantal mëniyu. Toqantal mëniyu googu ci la bind leneen lu dul aadama. Su ko defee góor ak jigéen la ñu jaxasoo loola la ca Yàlla jël ca lam cay jël, maanaam formé ca doomu aadama. Mu nekk 40 fan toqantal mëniyu, 40 fan lumbu, 40 fan suux, muy 120 fan, mu doola nag wal rooxu. Rooxu ga nag nekk ca nag ñi door a xam góor ak jigéen lay doon, ku guddam, ku gàtt, ku ñaawam, ku rafet, ku gàtt wërsëgam, ku ko guddule, ku ko yaatule, loolu lépp nekk ca kañ lay dee ak nangam ak lépp. Moo tax yonent bi daan wax ne rafetal leen wutin yi, Yàlla pare na ba pare, xalimba ga moom fendi na, lam ci doon bind pare na, jafatil aqlaamu. Su ko defee kon nag Yàlla pare na, ku li ci des rek mooy na nga rafetal sa ni ngay wutee. Waaye ñaawin wutin du tax sa wërsëg yokk, rafetal wutin du tax tamit sa wërsëg wàññeeku. Su ko defee kon loolu lu jara bàyyi xel la. Mu bind doomu aadama nag, aadama bind na ko ci noona ba mu pare, Yàlla jël xaqiqatul muhammadiya roof ko ko. Aadama nekk na jëmm di jamaat, waaye xamut, mënut, mënul wax, mënul yëngu, mënul dara. Ba Yàlla jëlee rooxum nga, boo gisee mu jël ko def ko idaafatu tasrif, rooxu googa mu ne min rooxihi mooy xaqiqatul muhammadiya. Ba mu ko roofee aadama rek, ci la aadama nag mën a wax, ci la aadama mën a gis, mën a dox, ci la aadama tamit xamee turiyati wa allama aadama al asmaa kullaha. Moo tax rooxu googu di xaqiqatul muhammadiya moom la Yàlla njëkk a bind. Moo tax yonent bi laaj nañ ko, mu ne awwalu ma xalaqallah ar ruux, ruuxu googu nag mooy min ruuxihi. Moom kenn la nag, waaye dafa bëri tuur. Léeg-léeg nga gis ci téere yi ñu ne Yàlla lim njëkk a bind mooy jawharatu, léeg-léeg mu ne Yàlla lim njëkk a bind mooy duratul bayda, léeg-léeg nga dégg ñu ne Yàlla lim njëkk a bind mooy malakul kurubi. Loolu lépp nag wenn tur wi la, kenn ko moom, waaye moo bëri tur, ndax dara bu teddee rek bëri ay tur, bëri tur day tegtale tedd ak li ñu koy tuddee. Loolu lépp muy junji malakul kurubi yeeg duratul bayda ak jawharatoog maanaam ak yooyu yëpp xaqiqatul muhammadiyya dong lay junji. Su ko defee kon nag moom lañu roof aadama. Aadama nag commencé nag lam man mu man ko, lam xam tamit maanaam mu xam ko. Gannaaw si gi nag mbooleem njaboot ak aadama gi Yàlla jël leen bind leen ci toqantal ma niyu, ci loola la ñu soqee ko. Ndax doomu aadama lu muy dundee, doomu aadama li muy dundee ñaar rek la, benn mu dundee xayawaan wala mu dundee nabaat. Nga dund li ngay dund bàyyi ko ci gàncax yi, wala li ngay dundee bàyyi ko ci mala yi, muy lu ñuy lekk. Waaw, li ngay dund bu bàyyee ko ci mala yi, mala moomu lu muy dundee ci gàncax yi la bàyyee ko. Gàncax moomu fu mu bàyyee ko? Ci ndox ak ban, ci lañ ko jëmbat mu mën caa sax. Kon bu ne maa ngi bind doomu aadama ci toqantal ma niiw, te loola nga lekkee ci mala gi wala nga lekkee ko ci gàncax gi, moom mooy formé wu Yàlla jël lam cay soxla ca toqantal ma niiw man cee formé doomu aadama. Kon bu ne ci toqantal ma niiw laa bind, nga war koo mën a gëm. Loolu tamit moo ci la doomu aadama soqee ko. Moo tax doomu aadama warul rëylu, ñaari ndox a ko séq, te ñaari ndox yi benn bu ci nekk ci raxasu lay mujj. Ndox mu njëkk mi mooy toqantal ma niiw, ku mu taq nga dem raxasu ji. Ñaareel bi mooy ab niiw, ku la sang dem raxasu ji wala mu sanguwaat. Xalil sax ñeneen sopp nañ kii sang niiw mu dem sangu jiwaat, ndax yaram wa day dee, ndax mu mën a sawar. Waaye tamit boo ca bàyyee ko ñu suul la, ñu la suul ñëpp danañ teg benn paan ku ñëw raxasu. Kon diggante ñaari raxasit yi nag rëy lu xaju fi, tiitaru ak wane sa bopp xaju fi. Te waxoon naa la keroog ne la tiitar ku ñàkk ku manqué koy def, li ngay tiitaru lépp dafa nekk sa biti jëmm. Soo tiitaru yére yu rafet, tiitar ba yére baa ko moom loo ci am.
Nga tiitaroo oto bu rafet, tiitar ba oto baa ko moom, loo ci am? Nga tiitaroo ay maam, tiitar ja maam yaa ko moom, loo ci am? Nga tiitaroo xaalis, xaalis ba maanaam moom tiitar ja loo ci am? Kon amul dara luy doomu aadama yi tiitaroo mu nekk ci biir jëmmam, lépp ci biti jëmmam la ne. Moo tax tiitar mooy dayoo manqué. Yal na Yàlla musal ñu ci. Léegi nag kon bind na doomu aadama, bind jàllal bi ko aadama, bind ay sëtam, jël rooxu ga xaqiqatul muhammadiyya roof ko ko. Waaye mu ne ba mu paree nag bind ay sëtam nag mu defal leen ak dégg. Moom la wax ne wa ja'ala lakumu sab'a. Kenn du Yàlla. Doomu aadama bu juddoo dégg lay njëkk a am ci gis. Doomu aadama buy juddu rek dégg na, commencé na dégg. Waaye dana ci teg ñetti fan door a mën a gis. Mi ngi lay xool waaye gisut. Liir bu mën a doon balaa mën a gis rek foog mu xam ñetti fan. Moo tax mu tudd sab'a door a indi ab saar. Waaye nag gis nga lu mujj mooy afidatu, mooy xol yi nga xam ne mooy tënk ci la xel yi ak xelu yi tënk ma tënku. Waaye bala ngaa xelu day yàgg 6 at jëm 7 at ci ngay commencé mën a dem, ñu ne kii commencé na xel ko, dañ ko dugal école ndax li muy jàng mën koo xam. Waaye doo juddi rek xelu. Kon gis nga alquran dafa nekk ci dayob toftale. Dafa ne maanaam wa ja'ala lakumu sab'a, dégg door a ñëw mooy jiitu. Wax ne wal absaara, gis door a ñëw, ñetti fan la ko dégg magee. Wal afidata door a ñëw, 6 at wala 5 at jëm 7 at la ko ñaar yi magee, moom mu door a ñëw, moo tax mu mujjee ko. Moo tax nag mu daanee aay gene qalilan ma tashkuruna, dëgg dëgg li ngeen sant Yàlla niiw, li leen Yàlla defal dafa rëy, te yéen ngeen sant ko lu tuuti tuuti. Kon nit ku fu mu mun di toll nay sant Yàlla. Waaye léegi ñu bëree bëri sant Yàlla gi mooy boo amee xaalis rek. Ñoom daal dana li ñu war a sant Yàlla mooy xaalis. Xaalis a gën a néew ci li ñu war a sant Yàlla. Xéewal gi gën a rëy Yàlla def ko gannaaw gëm Yàlla, bëgg Sayyiduna Muhammad, li ëpp ci xéewal yi mooy wér. Wér moo ëpp ci xéewal yi. Kamaaw yi dañuy wax ne wér mbaxana la mu nekk ci bopp ñu wér ñi, waaye ñu feebar ñi rek ñoo ko gis. Feek feebaragoo doo xam li wér di jariñ. Waaye bis boo feebaree ñi yëkkatee ko tëral, foofa ngay door a xam ne que wér amul morom. Bu baax da ngay yëg ne liñ la jox, xaalis bi nga doon ñaan ak di ko bëgg lépp, buñ la ko laajoon muy ay milliards nga joxe ko te wér, nga ne naa ko joxe te wér. Kon xéewal yépp gannaaw gëm Yàlla, bëgg yonantu bi di ko pratiquer, mooy maanaam li ci ëpp doole mooy wér. Ndax boo wéru sax doo mën a julli, doo mën a woor, doo mën a joxe asaka. Kon nag wér am na solo torop. Su ko defee kon nañuy sant Yàlla. Boo xëyatee nga yeewu, sa cër yi nangu, santal Yàlla, tudd Yàlla, bàkk ko ca loola. Nga dem sangu, sant Yàlla mi la may nga génn, génnee sa bopp. Yeneen nga dem commencé liggéey, nga sant Yàlla ca loola. Waaye foog ne bala ngaa sant Yàlla rek mooy tey am naa kaañ, dëkk bi neex na, dox na. Loolu maanaam manqué la, loolu gàtt xel la, ndax mën nga fee dagale alal ji te doo ko jariñoo. Kon su ko defee ñu bàyyi xel di sant Yàlla ci lu bari. Li lay xam ne nit ñi santuñu Yàlla, xoole aay ji ci tegu. Xoolal fi Yàlla doore Aadama ak fi mu jaar ak doomam yi. Doomu Aadama taxaw fëgg dënam ne waaw, ndax ñun ñii suñu dee ba ñu gas pax suul ñu, suñu yax yi fënax, suñu yàpp yi moñati ko, ndax Yàlla danañu dekkil? Xam nga loolu mooy ku koy wax sant loo Yàlla. Kii la sos bu ne la mën naa laa fabriqué waat, wax dëgg Yàlla nga war koo mën a gëm. Moo tax mu ne waqaaloo, wax na ñoom yéeféer ya ne a ida dalal naa, ndax bu ñu sànkoo fil ardi ci biir suuf, a innaa ndax ñun la fii xalqin aji nekk lañ ci bind jadidin gu bees. Sama borom ne balli fi nekk hum ñoom kaafiruna way weddi lañ bi liqaay rabbihim, dajeeg seen borom de. Waaye wallahi danañ dee dekki dajeeg Yàlla mu fay leen seen jëf yi de. Kañ la ñuy dee nag? Mu andi malakal mawti mi Yàlla wakiil a suñu rooxu yi. Yàlla dañuy jàngal doxalinu àdduna. Yàlla mi bind àdduna, bind malaaka yi, bind nit ñi, mën na koo doxal. Waaye dafay bëgg a wax ne cër bu la Yàlla mën a joxati, soo bëggee mu dox, nga bëgg mu yàgg, dee ca sédde. Waaye nag ñi jiital la rek nga yore cër bi ne maa ko mën a doxal lépp laay jël, kooku wóorut. Yàlla mënoon naa doxal lépp, mais mu jël ñeenti ministre fal leen, muy Mikaayil, Jibril, Asrail, Israfil. Mu jël Mikaayil ne ko yow laa jox ministre bi yore wàllu social ak wàllu maanaam solidarité, yaa yore gàncax gi, yaa yore mbiram taw bi. Loolu nag ci la lekk yeeg xéewal yeeg yëpp ci lay soqee ko. Mikaayil moo yore loola. Yàlla mënoon na ko yore, mais yaatal bëgg a sédde. Mu jël maanaam Jibril ne ko yow nag yaa yore armée bi, képp ku ma war a mbugal, def lu defuwut, ñu war a fuddu ndigam, yow laay yebal. Mu jox ko montagne yi, jox ko armée bi. Jibril mii bul fàtte ne moo alagoon niti Luut, ñooñu góor jigéen ñi, 4000 góor jigéen ñoo njëkk xew ci àdduna. Léegi Yàlla yebal Jibril, léegi mu jël laafam wi rek dugal ko ci seen juróomi dëkk ya rek, ba bu ñu seen ganaar ya sabee asamaan dégg ko rek, mu wëlbati ko mu nekk seen bàmmeel. Dañoo wëlbati atte bi Yàlla, Yàlla wëlbati seen mbugal mi. Góor ak góor, góor ak jigéen a war a sëy, ñëw ñu wëlbati góor ak góor di sëy. Yàlla ne kon damay wëlbati seen mbugal mi. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aliyaha saafilaha, mu nekk seen mbugal. Waaye tamit nit yi Aad ña ba leen Yàllaay alak, Jibril la yónni.
Niti Samuuda ya ba leen yàllay alak, Jibril la yónni. Moo tax Yàlla bi mu yónnee yonantu bi mu commencé jàng alquran, yéeféer ya ak yahoor ya def délégation ñoo ne ko waaw yow alquran ji ngay jàng ku la koy andil? Mu ne Jibril. Mu ne ko hee yow ko duñ la gëm, boo yeboo noppi ba yowmal qiyaam duñ la gëm, Jibril suñ noon la, suñ maam yi alku yëpp Jibril moo leen alak. Yow su fekkoon ne Mikaayil mi yore ceeb bi, yore suukar si, yore dollar bi, moom moo la doon andil alquran, kon ñu gëm la. Ci la alquran ne man kaana aduwwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaila fa inna allaha aduwwa lil kafirin, def musaakala. Su ko defee kon nag, kon Yàlla yaatal tax mu jël Israfil ne ko àdduna bi su may buy tukki yaa koy yow laay def yaay wal bufta bi ñëpp dee. Su ko defee nga taxañ suuf si ak li ci aju ka tëyi si lil kitaab. Su ko defee tamit mu jël ku mel nag malakal mawti, mu ne ko yow laa dénk rooxu mbindeef yi, ku ma soxla pour mu war a dee yaa may indil rooxu. Kon malakal mawti moo ko ñu ne nag bureau bi mi ngi ci ñeenteelu asamaan. Dafa am nag ay action yu koy jàppale ci liggéey bi. Am na benn garab gu nekk ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Garab googu mbooleem lu am rooxu sa xob ma nga fa. Su ko defee nag soo demee ba war a dese 40 fan ci kaw suuf, ci lay gaa yooya di ko jàppale waddal sa xob wi ci bureau bi, mu xool ko ne ah kii kat 40 fan a ko fi dese. Jokkoo gaa yi nekk ci suuf nag, wax leen fi mu nekk ak fi ñu koy war a jëlee ak heure baak lépp, ñu jël dossier yi defar ko, classé ko. Fekk waa kaw suuf moom, waa kaw ñoom tàgge nañ la bu yàgg ne dee na, ba xob way wadd rek ñoom lañ la tàgge, nga desaat ci suuf di lekk ceeb 40 fan. Yàlla moom noppi rek, léeg-léeg sax 40 fan dese la ngay ruuj, Yàlla du wax dara ne maanaam mënoon ngaa ñàkk ruuj ndax doo ko fekkee, wala maanaam 40 fan dese la fi ngay ji, wala nga dem siin voyage yi wàccee conteneur yi, wala nga ne maa ngi tukki, Yàlla du wax dara, day noppi rek, bu mbir ma jotee rek nga dee. Su ko defee kon maanaam moom la Yàlla jox loola. Ñaareel bi tamit moom ñeenti bopp la yore. Bopp bu nga xam ne moom lay jàppee rooxu yonantu yi, bopp leer la, ak bi muy jàppee rooxu jullit ñi, ak bokkut ak nag bi muy jàppee rooxu munaafiqiina yi, ak bi muy jàppee rooxu maanaam kaafiruna yi. Ñeenti bopp yi kenn ku ne ba mu lay dikkal ak yow. Moom nag am na 100 ñu koy jàppale ci liggéey bi, ñoo xam ne ñoo koy dimbale. 500 yi ñoo ko féetee ndeyjoor, 500 yi ñoo ko féetee càmmooy. Su fekkee ki ñuy jël rooxu jullit la, 500 yi ñoo koy jàppale. Su ko defee rek dem jël rooxu gati ñu mu gën a seddee ba mu des doggali rek, moom mu ñëw doggali ko. Su fekkee ne ki ñuy war a jël rooxu ab yéeféer la, 500 yi nekk càmmooy ñoo koy jàppale. Ñoom ñi ngi yore benn ukaas, benn yet boo xam ne dafa amee ay càq yu toll ni maanaam mafasilu doomu aadama, sofe sofe yi cëram yi mooy tolloo 300 sofe sofe ak 66, 366 la. Su ko defee ne moom lay jël rek dugal ko ci sa bakkan bi, mu yegg ci sa xolu tànk yi, ñi xëcc, buñ ko xëccee rek maanaam rooxu ga buqeeku, mu métti nga yuuxu, lépp koy dégg sa yuuxu ba mooy nit ak jinne. Moo tax xéeféer buy dee sukuraatam dafay métti, ku texee di kuy dee sukuraat ba day métti, ndax loolu lay jël rek maas ko rek génnee rek xëcc ko ndoor rek cër yëpp yëg ko. Su ko defee kon moom mi ngi noonu. Moom nag bakkan yi ko Yàlla dénk ko fonk liggéey bi la. Mbooleem lu am rooxu di doomu aadama yi muy jàpp, su boobaa maanaam bët bu set dana vérifier sa mbir juróomi yoon, xool ne waaw diw moom ndax de ndax warul tey la war a jeexalam déet. Bu ko xoolee suba teel, bu demee ba côté midi mu xoolaat ko, bu demee ba 3 heures, dem ba 4 heures, dem ba guddi mu xoolaat ko, juróomi yoon kenn ku ne dana la vérifier seet ba xam ñaata nga dese. Kon li ko Yàlla dénk jox yore na ko. Waaye nag am na ki ñoo xam ne ci jullit ñi baax giñ baax ak ni ñu sellee, Yàlla mooy méngoo seen rooxu yi, du ko bàyyee malakal mawti. Boobaa Yàlla rek mooy jékki-jékki rek jëlal ko boppam ni mu gën a seddee. Yàlla bu Yàlla wakkil suñu roox ci kenn, Yàlla na ko Yàlla jëlal boppam. Buy bàyyi ma yi nag, mala yeeg njanaaw yi, seen roox yi malakal mawti du ko jëli ko, Yàllaa ko jëlal boppam. Ndax Yàlla dafa jàpp ne ñu ñàkk la, ñu amul lañ. Waaye malakal mawti ñi mu jël seen roox yi mooy nit ñi ak jinne yeeg ñooña. Waaye mala yi ñoom Yàlla jël seen roox gi. Jullit ñi tamit ñi nga xam ne Yàlla gërëm na leen, ñi baax comme yonantu yi, ñu suhadaawu yi, gaa yu baax yi, waliyu Yàlla yi ak ñu mel noona, ñooña seen rooxo yi bu ko Yàlla soxlaa moo ko jëlal boppam, mais du ko wakkil mel na malaaka. Kon ñaan bokk ci ñooña baax na. Moo tax mu ne qul waxal ne yatawafaakum dana faat leen malakul mawti, malakul mawti mooy malaakaam dee mi, alladi malaaka mi nga xam ne wukkila wakilif na seen ak dee bikum ci yéen, wukkila wakilif na seen ak rooxu bikum, wala wukkila wakilif na rooxom seen rooxu yi, maanaam wakilif na ko bikum ci yéen. Dafa bëgg a wax ne wakiil nañ rooxu yi ci seen rooxu yi ci moom. Suma turja'una topp def na delloo leen yéen ñëpp ilaa rabbikum jëm seen borom de, gannaaw bi ngeen dee mu dekki leen.
Walaw tara doonte gisoon nga yow yonantu bi ki nattale, idil mujrimuna ba nga xamee ne kàccoor yi naakisuu ru'uusihim way jatt seen bopp yàlla ca kanam yàlla inda rabbihim fa seen borom. Su ko defee ña ngay wax ne rabbana yow suñ borom absar naa ñun de gis nañ mbir mi léegi, wa sami'naa dégg nañ ni nga dëggalee yonantu yi, farji'naa delloo ñi rek na'mal ngi jëf saalihan jëf ju baax, xam ñu woon ne mbir mi ni la demee. Innaa naka ñun de muqinuuna way xoolu lañ ne xalaa xiraak yonantu yi li ñu doon wax lépp dëgg la. Wallahi boo gisoon lii yow yonantu bi nga gis lu ñaaw a ñaaw mu xasaf ko. Yàlla ne walaw si naa bu ñu neexoon la aatay naa ñu jox kulla nafsin bépp bakkan hudaaha njubam ga, bu ñu neexoon ñëpp jub. Waaye nag walakin li fi nekk xaqa xeey na alqawlu wax min nii ci man maa waxoon ca asal fekk dara xewagut ne la am la an na danañu feesal jahannama safara minal jinnati min maanaam ci jinne yi wa naaseeg nit ñi ajmaina min muy mboole seen de. Su ma neexoon man yàlla ñëpp jub doo sonn, waaye dafa am ñoo xam ne dama leen a bind weñ lañ wala ñu nekk mbóot fu set jigul leen, boo leen ko tabaxalee tamit duñ fa dem, fu sobee rek lañ war a nekk, te mooy ñi war a dem safara. Mbóot boo ko tabaxalee étage tamit du sotti, moom kay fi gën a salte rek lay dem. Su ko defee kon am na ñoo xam ne weñ lañ, fu salte rek la ñuy dal. Maa leen bind te gis naa ne nag ñu salte ñi war a dem fu salte fi ñoo ëpp. Moo tax ba dara xewagut laa wax ne safara si may bind danaa ko feesal ci diggante nit ak jinne. Moo tax safara léeg-léeg bu ñu demee ba àllaaxira yàlla di ko rokkas ci ponkali yéeféer yi ak jinne yi, bu toogee ba si kanam rek laaj ko ne ko halim talati, ndax fees nga? Fees nga am? Safara ne ko hal min masid, ndax dafa am délégation booy dolliwaat, feesa guma ba tey attan naa na ñëw. Yàlla di ko laaj rek saa yu ko yàlla ne ko halim talati, mu ne ko hal min masid. Ba mujj yonent bi nee na yàlla laay jël ndëggul kartanam la dëgg ko ko nag, mu ne ko xatti xatti, maanaam doy na fu mu ne nii fees naa, ni bloqué naa moom fees na tepp, dara xajatut ci man. Su ko defee kon safara ngoog dana fees. Wax nañ ne fees ak safara junney nit ñoo gis kenn la ci yàllay tànn mu dem aljana, 900 yaag 90 yaag 9 yëpp safara lañ jëm. Kon safara dana bëri le de. Keroog ba ko yonent bi waxee nag saxaaba yi ne ko ñun koy bu ñu xeboo bàyyi suñ julli ak suñ woor yi ak suñ jàng alquran ji, ah comme safara dana jël délégation bu toll nii par kenn, junne bu ne par kenn. Yonent bi ne leen ni ngeen yéen jullit ñu sell ñi yàlla tànn ngeen war a dem aljana, ni ngeen néewee ci ñi war a dem safara, mi ngi mel ni nag wu ñuul kuk ni ci kawar yu weex ya néewee. Moo tax jullit yombul de, ñi dul jullit xoolal niñ bëree, loolu neex naa dégg. Tey boo jëlee àdduna bi 7 milliards la yu teg tuuti, li ciy njaboot ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam 2 milliards la ak genn wàll gu teg. Su ko defee tamit ñooñu ñuy njaboot ga ñu ne ñoom lañ, buñ seggaatee seggaat seggaat dana bëri ñu manqué, dana bëri ñu root. Yàlla moom temem bi la yore rek, dafay bu ñëwee day lay rek. Su ko defee nag teme boobu dana bëri ku nekkoon ci biir, fekk yaa ngi woon ci biir ndeke da ngaa war a wadd. Waaw, day lay ak layaar rek ba mu des lañ war a nangam. Loolu neex naa dégg, mi ngi mel ni baykat bi may déglu moo tànnoon ne lii laa jël muy jiwu wi, mu jël mbaam yu bari ne 10 mbaam la jiwu laa koy def, mu jàllal bi ko ne jiwu la, kon demal jiwu ko, waaye xolli na di bàyyi xolli ne mënul jiwu, sànni na ko. Demaat ba ci kanam mu génnee laxe ye ne mënul jiwu, génne yu xar ye ne mënul jiwu, génne yu saabu ye ne mënul jiwu, ba tànn yam tànn ne yée mat jiwu. Su ko defee dem ba nga koy ji am ci yoo xam ne gaa yaa ko yëy ci yoon wi, lii dafa tuuru, lii dañ koo ji far sawut. Su ko defee kon loolu tamit na yàlla di seggee mbir yi. Moo tax kenn warul naago, bul baax a baax a baax ba tax nga naago, bul bona bona bon ba tax tamit nga naago, génnee sa mbir yi ci mbir yi. Waxal la bu sayru yi waxoon rek, man daal lu sama mbon gi bëri sama xel day gën a dal rek, damaa foo ne yërmande yàlla ji buñ koy séddale ñi gënoon a xëppale luñ bon ñooy xëppale ci yërmande ja, te bu ñu xëppalee demal aljana. Moom daal la fa bu sayru yi tolloon daal ku fa toll rek maanaam am jàmm. Moo tax mu ne ko kon bis bi nga xam ne gaa yi taxawal nañ leen ca kanam yàlla di leen laaj, ñi jatt seen bopp ya nag commencé ne yow yàlla xamee wuñu woon mbir mi nii de, dañoo bëgg rek nga dimbali ñu delluwaat àdduna. Wallahi danañ julli ba dee, xoor joxe asaka. Yàlla ne loolu passé na, su ma leen yóbbu woon tamit ci la ngeen nekkoon ngeen di nekk. Su ko defee nag jël leen dugal leen safara, yàlla na yàlla musal ñu ci. Moom lay wax ne walaw tara doonte gisoon nga yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, idil mujrimuna ba nga xamee ne kàccoor yi naakisu ru'usihim way jatt lañ seen bopp ya, wa tusqatu nuunaani fil idaafa inda rabbihim fa seen borom, ñu ne rabbana yow suñ borom absar naa ñun de gis nañ jekki tey gis gu wér naññi, wa sami'naa dégg nañ sa kàddu gi ni nga dëggalee yonantu yi, farji'naa delloo ñi rek na'mal ngi jëf saalihan jëf ju baax, Innaa naka ñun muqinoona way hóolu lañ ne àllaaxira ak yonantu yi dëgg lañ de. Yàlla ne walaw shi'naa bu ñu neexoon la aataynaa li konoon ñu jox kulla nafsin bépp bakkan hudaaha njubam ga. Walakin li fi nekk xaqa xëy na alqawlu wax min nii ci man gu baxee ko woon ci asal ne la am la an na danañu feesal jahannama safara minal jinnati ci jinne yi wa naaseeg nit ñi ajmaina mboole seen de. Ba nga ñëwee ñu ne leen fa zuuqu mos leen bi ma nasiitum li ngeen bàyyi woon liqaa yawmikum dajeeg seen bis bi haza bii da ngeen ko fàtte woon ba bàyyi ko. Innaa naka ñun Yàlla tamit nasiinaakum bàyyi nañ leen, Yàlla du fàtte. Kon nag wa zuuqu mos leen azabal xuldi mbugalam béel bi maa kuntum ci li ngeen nekkoon tax ma noonu di ko jëf de, tey moom lañ leen di fayee. Jëpp jàq mu ne innamaa yu'minu daal dana gëm bi ayatinaa suñ kaaw teef dana ko dëggal. Allazina ñi nga xam ne iza zukiroo ndéem tuddeef nañ bihaa ca aaya ya xarroo ñu root su gënan mbir mu ñu way sujjoot wa sabbihoo ñu sabbaal bi hamdi rabbihim mbir mu ñuy làmboo sant seen borom. Wa hum fekk mbir moomu ñoom laa yastakbiruun du ñu rëylu de. Ñi xoyof ñi war a dem aljana jooj duñu rëy. Aljana bagaas Yàlla ya ñoo cay dugg. Bagaas Yàlla piir nag bi Yàlla reconnaître mooy bagage bu oyof, waaye bagage bu diis du dem aljana. Moo tax nit ku diis koo xam ne dafa rëy diis du dem aljana, safara rek. Ku diis rek diig ci safaraaw Yàlla wi. Kooku yonentu wax na ko ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala daratin min kibrin. Neex naa dégg tamit même safaraaw àdduna wi sax ku diis diig ci. Bu lakk amoon ci kër wala mu am ci quartier wala mu am ci dëkk, waat naa ci Yàlla bagage yu oyof yi rek ñooy mucc, waaye bagage yu diis yëpp ci safara wala ñuy mujj. Lal yaag armoire yaag yooya ku leen bëgg a génnee des safara wa, waaye sa mbaxana meeg sa kurus geeg yooyu mën nga koo génn ak moom. Kon diis lu maanaam xoyof lu am njariñ la. Ku xoyof mucc ci safaraaw Yàlla wi ci àdduna, ku xoyof mucc ci safaraaw àllaaxira wa ëllëg. Yàlla nañu Yàlla xoyofal. Man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Aaya ji muy tatajaafa junubuhum anil madaaji'i, Yàlla nga ko wàccee di tagg naafilakati guddi yi. Yonentu baa ngi wax ne ñaar Yàlla yéem na leen te dana leen puukareewo ci malaaka yi. Guddi jot rek nga wan sa gannaaw sa lal sa gannaaw sàngeeku sóoru ndox mu sedd mi wala mu tàng mi nga jàpp commencé allahu akbar asalaamu aleykum la la ca Yàlla may. Gannaawal googu nga gannaawal sa lal beeg fil na rew neexee ñu sàggan ñëpp a ngi nelaw foofa, Yàlla dana puukareew ne xoolal sama waa ji. Waaye ki dem xare tamit ñi gañe ko mu wóor ko ne daw ci xare dafa xaraam, mu toog xaar ba ñu faat ba kanam bi mu loola tax mu toog ba ñu rey ko, kooka tamit Yàlla yéem na ko ba dana ko puukareewoo ci malaakaam yi. Kon naafila guddi lu foor la. Yonent bi daana wax ne Jibril daana ma digal naafila guddi ba ma yaakaar ne sama tànneefu xeet wi yépp dañuy naafila guddi. Kon ku bëgg a bokk ci tànneefu xeetu yonent bi del naafila guddi, lu ama am solo la. Yonent bi toog na, Jibril ñëw ne ko sa borom nee na aljaana nga jëm, Yàlla dara toppatul la ko, aljaana nga jëm direct. Keroog la gën a laxasaayu takk ndiggam di naafila guddi. Léeg-léeg du am lu mu reeree, du mën a taxaw, mu jël ay xeer takk ko ci wet yi ak benn sagar bu dëgër ba mën a taxaw mën a julli. Yow Yàlla may la nga mën a reeree ganaar, naan boisson, am kartan, bëgg a nelaw rek ba bër set di xaram. Xam nga kon yow santoo Yàlla, njukkaluloo Yàlla. Bu ko Aïcha nag bu toogee nelaw ba ci kanam xeewu ne ko waaw yow yaa ngi rey sa bopp, lu lii lu la ci xiir. Yow Yàlla nee na toggatu la dara, aljaana direct ngay rey sa bopp, allahu akbar, asalaamu aleykum. Mu ne ko afala akuna abdan shakur, Yàlla mi ma def lii te man defalu ma ko dara, kon du ma ko santee rakkaa yu bari ci guddi gi. Kon naafila guddi lu ama am solo la. Ñenn ngeen ne même naafila googu sax boo jullee guddi, jullee gexe nga jullee ko ci mbooloo mi rek bindal nañ la yoolab ku naafila genn wàllu guddi gi. Jullee suba nga jullee ko ci mbooloo mi ñu bind la yoolab ku julli genn wàllu guddi gi. Boo leen boolee ñoom ñaar naafila nga guddi gi yëpp mu jeex. Kon loolu xam na doole ba tey boo mënut. Waaye tamit ñu ne même diggante jullee gexe nga dem julli ji timis ca jàkka ja, xaar fa di julli, wala nga nekk ca wasifa wa, wala nga nekk ca sikkar ya, wala nga nekk ca ñaan ya, wala nga nekk ca jàng alquran ba gexe jot nga julli gexe door a dem sa kër tamit dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi. Kon yiw bëri na. Yenn yi nag ci engrais bi fi yonent bi bàyyi saxaaba yi di ko jàngale ba ci borom xam-xam yi, ñu ne tamit boo mënee def li nga man ba pare sa ñaari rakkaa yi ngay mujj a julli nga jàng benn ba fatiha ak amana rasul, benn ba nga jàng am maanaam fatiha ak alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ardi muy bopp lan am ba ca taksi bu na ja. Boo ko jullee ñaari rakkaa rek maanaam nga sëlmal dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi yépp. Kon maanaam naafila guddi baax na, lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee nag am na ci yenn yoo xam ne boo ko mënut nag Nga engrais, ndax jamono ji ñu toll comme suuf si nangootul, mala yi nangootul, ndaw yi nangootuñu, faaw dañuy engrais tool yi rek nag mën a bay lu tuuti, mën a am lu bëree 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 bëri. Ndax léegi jëmm yu bëri sawaratuñ, nangootuñ ci yu bëri. Kon nag lu ñu la engrais bi rek, boo xeeboo nga dem di wuti engrais di ko def, su ko defee sa gàncax gi gën a naat. Kon teg leen seen baaraam ci tatajaafa junubuhum. Bu ñu fi Yàlla indee suba ci kartanam, foofu mooy nekk suñ bopp darsu. Su baax ak Yàlla mën naa am saar wi jeex su boobaa. Su ko defee kon Yàlla na Yàlla indi ñu fi suba ci kartanal Yàlla. Ñu ngi sant Ahmed Sané mi gëstu ak Assane Diouf ci wàllu njàng mi. Tabaarakallaa Oustaz Aliou Ndaw, ba tey sëriñ Abi Niass, Pa Ndaw tamit mi ngi fi ci Sandaga ak mboolem ñi fi teew, Omar Touré. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass, bés bu jot ci waxtu wi.
إن.